Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa diaspora bi. Am mbégte, kontaante ci jàkkaarloog yéen sur la télévision Proxi TV. Saa su ne ni leen koy defaree rek, chaque lundi 21h, du mën a ñàkk ngeen jàkkaarloog seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star ci seen émission jàmmaarloo ak ay invité. Saa su ne nag ñuy xool ni nga xamante ni noonu ngeen koy bëggee, ñu leen koy joxe, ndax seen bëgg-bëgg saa su ne ci la ñuy mooy suñu yitte. Tey nag dañoo ñëw seet si ñaari champion, ndax buñ ne Serigne Saliou moom mu nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté, sportif yi bare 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 xam nañ ko, mu yore salle di entraîner ay mbër. Tey moom lañ ñëw fekk si, war a waxtaan ak moom ci lu yaatu. Ki nekk sama wet aussi tamit mu nekk ndaw loo xamante ni marqué na empreinte am ci làmb ba ñu bëree bëri xam ko ci wàllu làmb, muy Boy Casa. Boy Casa nag mi ngi écurie Tay Shinger. Yaakaar naa ni ñiy suivre làmb ñu si bëree bëri xam nañ ko. Tey ñoom ñaar laa la ñoo man sax ñoo ma dalal, ñoo ma dalal, ñu war a waxtaan ak ñoom waxtaanu làmb bu yaatoo yaatoo yaatu. Kon mbokk yi, dara du leen ci raw, ngeen ànd seek techniciens yi nga xamante ni saa su ne ñoom ñoo ciy jàpp, ku ci mel ni Malick ak Fallou mi nga xamante ni moo nekk ci caméra bi, Malick nekk ci son bi tamit. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di nuyu tamit kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital yi, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax réew la moo xamante ni réewu kilifa la, réew la moo xamante ni réewu jàmm la. Te ku ne Sénégal ne démocratie, Yàlla na lépp sedd, lépp oyof, lépp nooy nepp, ñëpp delluwaat ci activité yi. Bu ko defee làmb ji mun a ubbiwaat, ñu mun a doxal wéyal, ndax làmb mooy suñu aada, mooy suñu cosaan. Ndax xam nañ ne namm ngeen jaagar jaagar yi Ndiaga Star wàcc sur le terrain ànd ak télévision Proxi TV di leen wan arène nationale, seen xol di féex. Kon damay bàyyi ki nga xamante ni mun naa ni mooy kilifa jotaay bi, muy Baye Sall, ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateurs yi. Sall, maa lay ziar.
Waaye fii la ëppee. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur.
Dëgg.
Di ñaan Yàlla sam papa fële mu nekk, Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Maa ngi lay remercier yow mi aussi tamit, yow mi nga xamante ne bii maanaam yaay caat.
Dëgg la.
Waaw, comme ni ko gars yi di waxee, yow yaay caat.
Dëgg la.
Waaw, boo déggee ñu naan lan moo cax caat réew. Parce que dafa mujjee juddu gën a xam.
Ndeysaan.
Waaw, amul benn problème.
Dëgg la.
Voilà.
Boy Casa, futur champion, ñu bàyyi la nga nuyoog askan bi.
Waaw, amiin. Ndiaga Star, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu sama grand bi, grand Zal, di nuyu waa askan bi yëpp, rawatina Alaaji Paate fu ma jógee. Maa ngi nuyu bu baax a baax, nuyu waa Kër Massar yëpp. Waaw, di nuyu kilifa diine yi comme ni nga ko waxee rek. Waaw, di sant sama sëriñ bu baax a baax a baax, sant sama ñaari waajur yi tamit. Waaw, sama yaay maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Sama pap fu mu te fee suuf oyof si kawam tamit. Waaw, di nuyu sa waa fans club bi yëpp. Xam naa instant yi ñu ngi toog di seetaan, maa ngi leen di nuyu au passage. Di ñu ñooy ñëpp ku ma àndal ni daam, maa koy nuyu tamit. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di ñaan tam Sénégal rek la paix rek. La paix, ndax temps yi dëkk bi yëngu na trop. Waaw, di ñaan la paix Sénégal. Waaw.
Di ñaan la paix, ndax yaakaar naa ni lu dul jàmm, jàmm moom moo ko gën. Ay ca Zal, tey comme nuyoo nañ ba pare, ñu wéyal, ndax émission bi moom saa su ne niñ koy waxee rek ci ndi bax la. Amul ruq bu sedd ak Ndiaga Star, loolu du mën a ñàkk. Tey Zal, ñëwal ci côté bi nga xamante ni moom ngay yëngu. Dañoo bëgg nga leeral ñu ci côté bi ngay yëngu pour ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan.
Man nag en fait maa ngi Waaw, man nag en fait maa ngi yëngu ci wàllu sport.
Nga yëkkati kàddu bi tuuti.
Sport salle musculation. Damay entraîner façon athlète bu ne. Waaw, parce que Sénégal fii moom defe naa façon athlète bu ne entraîner naa la.
Dëgg la.
Te it façon mbër bu ne entraîner naa la. Champion yu bëri tey fii ñu leen di dégg tey, ñuy dégg daal yi tey, jàpp nee naa leen jàppal fii, jàppal fële. Champion yu bëri yu mooy sama liggéey. Te ensuite maa ngi dem di ay voyage yi ñëwaat. Toog ma fi. Yàlla suñu borom nag def ñëpp xamee ma ci wàllu salle musculation. Ma yàgg ci trop. Fu mu ne nii ni may wax ak yow, maa ngi nekk ci benn salle bu nekk fii ci Kër Massar. Di entraîner ay mbër yoo xamante ne fii maanaam bon, peut-être soreeguñu yenn sor yi, mais damay ñëw di la entraîner selon ak capacité bi nga toll. Yàlla def nag mu def ci ay at ci li ma nekk nii. Ci yooyu laay yëngu, di si ñaan Yàlla suñu borom nag, xam nga weesu fi ma toll nii daal. Waaw, loolu daal moom la quoi.
Léegi mbër yi nga xamante ni ñi ngi boole entraîner suuf Bëgg a yëkkati waale ay weñ. Parce que am na ci mbër yoo xamante ni tey dañoo xaw a nekk xale, comme ku mel ni Boy Casa. Dañuy gis salle rek. Parce que am na salle yoo xam ne amul ay moniteur. Dañuy ñëw fay 500 francs. Xool weñ bu gën a diis, yëkkati ko. Xam nga, pour mën a yaakaar na ne bu ñu yëkkatee weñ moment boobu li ñuy chargé, jàpp nañ ne am nañ doole. Te loolu yaakaar naa war nga ko mën a faram-fàcce ba tax ñoom bu ñu demee salle, même bu ñu fa fekkul moniteur, dinañ mën a entraîner seen bopp ci entraînement bi nga xamante ni mooy tax seen wér-gu-yaram ak seen doole li nga xamante ni mën na ko attan na ko, li nga xamante ni dina la permettre say muscle développer te doo ko teg coono boo xamante ni day tax muscle yi tamit di gaaw a dee.
En fait, posé nga question bu ma neex, parce que question la boo xam ne dama ci yàgg bëggoon tontu. Télé yi ma def yëpp, kenn mësuma posé question bi.
Dëgg la.
Def naa télé yu bëri, toog naa ak ay bon gars yu bëri. Bon, mosuñu ma posé question bi ma posé nii, parce que lu am solo la. Yàgg naa ko bëgg a wax ci télé, mais xam nga lu ñu la posé wul doo ko mën a wax.
Dëgg la.
Maa ngi lay gërëm nag vraiment, fi nga dugg moom nooy na nepp. Waaw, nooy na. Parce que loolu Non, fi nga dugg moom nooy na nepp quoi, parce que fi nga dugg dafa garaaw.
Ci lii baax la. Dëgg la.
Affaire bu garaaw nga wax nii, ah. Parce que loolu dama ko seetlu, dafa am salle yoo xamante ne, parce que loolu yëpp si expérience moniteur la.
Dëgg la.
Moniteur da nga war am expérience. Yow mbër bi ngay jël ñëw na, nga ne kii mbër la, day compétir, mais gars yi xamuñu ne yenn lu diis ak yenn lu woyof dafa am différent, ak liggéey géej dafa am différent.
Dëgg la.
Waaw, ñett yëpp dafa am différent. En fait, boo liggéey géej ci ngay gën a gaaw a am volume ponkal que booy liggéey salle musculation, parce que dañoo ne musculation ba pare ñu ne entraînement dune.
Entraînement dune.
Dune mooy luy charge. Dune mooy maanaam loo xam ne day jóg ci kaw. Voilà, yow léegi boo bëggee ma tudd dune, da ngay yéeg di wàcc. Bon, boo gisee nag mbër yi souvent bu ñu entraîné géej gi am yenn volume yi, soit bu ñu àndaan entraîné salle di wut force, salle force la, salle pour force la, maanaam lu diis li ngay yëkkati, ça veut dire boo demee ba sa yaram admiré luur bi koo tee, day mel ne luur boobu nga ko yen. Mais suuf dafa nekk loo xamante ne bii gars yu bëri ñu ngi entraîné ci suuf, mais xamuñu suuf lan lay jëriñ. Suuf dafa am lu muy jëriñ, ak ndox ak air bi ci géej dafa am lu muy jëriñ ci nit ki ba tax mbër yi di mën a am volume.
Moo tax ñuy mën a am volume.
Waaw, tey suuf bi ngay ñëw di ci pompe, naan da ngay pompe ci suuf si.
Di appui.
Waaw, di appui, waa dimanche. Waaw, suuf bi day génne rayon, ñun ñu bëri xamuñu ko. Suuf day génne ay rayon, mais doo ko gis, invisible lay doon. Ndox bi day génne ay rayon di ñëw ak univers bi day booloo. Léegi loolu mu booloo noonu, mbër mi da koy respirer, da koy noyyi. Léegi noyyi boobu mu koy noyyi moom mooy jéem a former volume ci yaramam. Mais quant à salle musculation, amul univers boo xamante ne bii nii air dina mën a dugg ba tax di nga mën a noyyi univers bi ba tax nga mën a volume. Non, salle musculation pour force la.
Salle yi ñuy gis yu si bëri day fermé.
Waaw, pourquoi muy fermé wu mooy que maanaam gis nga neeru yaram yi, neeru yaram yi, dama lay wax, gis nga bu dee mbër nga ngay peser plus de 100 kilos, 100 kilos, 100 kilos, boo fa yemee rek say neer day fattu.
Day fattu.
Waaw, say neer, maanaam neer yi nga yor day fattu. Parce que pourquoi muy fattu mooy que sa cheru yaram, maanaam sa yàpp yaram mooy dem ba day bloqué neer bi. Moo tax c'est rare ngay gis mbër bu am karawu loxo nii.
Raar na ci mbër yi, dëgg la.
Parce que say neer mooy fattu ba tax que karaw yi du mën a développer. Te ñoom bu ñu ñëwee salle, man dama ko seetlu, man damay taxaw salle di gis ay mbër yoo xam ne bu ñu ñëwee salle dañuy def n'importe quoi. Waaw, dañuy ñëw, du ñu wax ak moniteur bi, dañuy ñëw rek jubal ci benn poids, sot rek yëkkati rek yu gars yi naan, gars yi ne xanaa ki mbër la.
Di fëgg dënn.
Non, di fëgg dënn. Mais li ma mën a wax rek mooy que bu ñu duggee salle nañu liggéey, parce que yaram du fo. Yaram boo koy fowee mi ngi mel na nga jël carotte di ko xoos pour togg ko. Noonu la mel.
Parce que booy entraîner tamit war nga di sóoraale sa fin de carrière.
Jeex na. Léeg-léeg nga gis ñu ne kii mbër la woon, mu romb la wàcc def nii. Loolu xam nga lu ko indi? Yëkkati loo antanu.
Yëkkati loo antanu.
Waaw, nit ku nekk daa am fooy yem. Nit ku nekk da nga am sa limite ponkal boo xam ne fa nga yem. Kenn du paas.
Masse bi nga war a yem quoi.
Merci. Sa masse bi ngay yor, boo ko naree paase rek, protéine moo la ci dugal. Protéine moo la ci dugal.
Moom moo la ciy dugal.
Waaw, anabolisant.
Léegi bu fekkee da nga ñëw war a mën a entraîner normal, naka ngay def?
Waaw, très bien. Boo bëggee ñëw entraîner normal ci salle musculation, n'est-ce pas? Boo bëggee ñëw entraînement normal ci salle musculation, ñëwal.
Comme tey jóge naa suma kër, jaaruma fenn. Demuma daw yi, defuma dara loo xamante ni war na mën a tax ma ñàkk. Jubali naa ci salle bi. Léegi ñëw naa ci salle bi, fay naa, dugg naa, weñ yaa ngi foofu, matériel yaa ngi foofu, war naa entraîner, nan laay def?
Waaw, tak boo ñëwee si buntu salle bi, li nga war a njëkk a def mooy boo ñëwee ba si pour fay xaalis, demandeel d'abord borom salle bi ndax am na moniteur. Mu ne la mi ngi nii.
Nga ñëw ci moniteur bi ne ko: man kat lii laa. Au fait, athlète laa, boxeur laa wala mbër laa.
Dëgg la.
Te moniteur bu nekk, un vrai moniteur, bu la xoolee dina xam yow lan nga. Mu ne mbër moom yomb naa xam. Xam bu la nee mbër laa, liñ la war a njëkk a jox, li nga xam ne moom nga war a njëkk a def salle.
Dëgg la.
Mooy que def si étirement, étirement.
Da ngay étiré wu d'abord.
Waaw, da ngay étiré wu, parce que dafa am étirement musculation ak étirement bëre ak étirement géej.
Dëgg la.
Étirement musculation nag mooy étirement bi nga xamante ne si maanaam boo koy def mën nga ci def 10 minutes étirement, 10 minutes.
Nga ci def 10 minutes.
Waaw, 10 minutes étirement. Waaw, étirement boo xam ne dina doon 10 minutes. Dégg lu baax li ma lay wax, 10 minutes. Boo ci paree, moniteur bi nee la pare nga étirement, mu ne la demal ci vélo bi nga dawal. Vélo bi di nga ci def 10 minutes, parce que vélo bi cardio la.
Cardio la.
Cardio boobu moo lay may ko booy bëre di nga mën a bëre benn une heure de temps, di nga ko mën a bëre te doo sonn, parce que travaillé nga sa xol.
Dëgg la.
Boo jógee si vélo bi, moom mooy seet li nga xamante ne moom nga manqué, mu jox la ko. Soit mu ne la: bon, yow de da nga war a def couchage, maanaam coucher.
Da nga war a coucher.
Waaw, da nga war a coucher, parce que léeg-léeg nga gis nit koo xamante ne bii aussi day dugg saal, nga xool ko, mu am lu mu manqué.
Mu am lu mu manqué.
Waaw, mais daal li ma mën a wax mooy mbër bu duggee ci biir salle na laaj moniteur. Sinon bu gisu moniteur di dema ak xelam, bu nee tak na jubal ci seetu yi, janook seetu yi. Étiré wu, am na ay bant yu fa ne.
Dëgg la.
Bant yooyu jokko lañ koy woowee, jokko. Bant yooyu lay téye, def étiré wu gauche, étiré wu droite, étiré yaram bi, def nii, maanaam day yéex nga jël temps.
Bant yi xaw a toll ay 1 mètre.
Merci. Bant yooyu toll 1 mètre, moom la étiré woo ba ñàkk tooy xep. Bu étiré woo nag, wàcc ko, jël vélo bi, calculer temps, dawal plus de 10 minutes. Bés bu jógee foofu noonu tab, bu dee day def li ñu naan dorsal, mooy gannaaw.
Mooy ginnaaw.
Waaw, mooy dos, dorsal. Bu dee day liggéey deltoïde, mooy lii. Bu dee day liggéey trapèze, mooy lii. Bu dee day liggéey épaule, épaule mooy li nga gis xànc bu ndaw bi mooy épaule.
Mooy épaule.
Ñu bëri na foog ne lii épaule, non non.
Dëgg la.
Lii mooy deltoïde avant, deltoïde derrière.
Dañoo séparé quoi.
Trapèze, waaw, dañu séparé wu, maanaam ay séparation comme orange.
Par pièce la nekk.
Merci. Orange. Boo ko xoolee, nga jël juróomi tranche téye ko nii comme ni muy àndee. Noonu la fi àndee. Léegi nag gars yi dañ naan lii épaule la, mais lu du épaule, parce que lii tey boo ko entraîné, koo téye du bouger, koo téye nii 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 du bouger, parce que lii yoo koy téye.
Te boo ko xëccee it, ñëw gi mën naa yomb.
Non, day yomb, parce que booy xool diggante bëre Balla Gaye ak Modou Lo, booy xool, booy seetlu, Balla Gaye soulevé terre la doon liggéey, li ñu naan soulevé terre, soulevé terre.
Moom la liggéey foofu.
Moom lay liggéey, soulevé terre.
Loolu mooy lan pour nga leeral?
Waaw, soulevé terre mooy nga jël poids bi sol ci, nga jël weñ bi, moom mooy barre olympique bi. Sol ci ay weñ dix yoo xamante ne bii mi ngi peser plus de, au fait mën na doon 50 kilos, mën na doon 60 wala 100 kilos. Ça dépend mbër bi ngay bëreel, li muy peser, loolu ngay dugg si dix yi.
Loolu nga war a dugal. Waaw, kon di mbëri ku ci yebul jël lu mbër mu woyof.
Di jeex nga ne ko bëreet, yëkkati ko mu jóg ba ci kaw. Te tegaat ko di ko wàcc. Gis gi nga boo demee ba tàmm loolu, maanaam ba def ci 10, def ci 20 rek, xamal ne mbër boobu boo ko tee day ñëw. Waaw.
Boo ko téyee dafay ñëw.
Waaw.
Waaw, loolu yaakaar naa ni ponk la boo xam ne dañuy taxawagum foofu. Fi mu ne tàmbaleegum sax. Ndax liñ ci war a waxtaan dina gën a mën a yaatu. Muy ñëw ci Boy Casa. Boy Casa, ginnaaw bi nga xamante ni nuyoo nga ba pare, tey nga nekk écurie Tay Shinger, dëkk Kër Massar. Naka nga mën a nekkee Kër Massar, lu mat cinq écuries nekk Kër Massar, nga bàyyi leen fi dem nekk Tay Shinger?
Waaw Ndiaga, loolu warul jaxase xel nit ñi, parce que man bu may dàmbalee bëre boobu ay 2008 2009 la laa tàmbalee bëre. Jamono jooju maa ngi jàng CM bii. Su ma wàccee école damay jubal bul kii bul faale, parce que après sama papa ma ne am na benn mbër bu fa nekk foofu, kooku ay mag ak rakk ngeen, muy Eumeu Sène mi nga gis ni tey. Mu ne sa mbokk la, ay mag ak rakk leen, sa doom bàjjen la. May gëstu loolu quoi, di ko topp. Su ma wàccee entraînement damay dem fekk bul faale fu ñu entraîné ñoom. Moo daf maa gis sax direct sax, mu ne ma: xanaa yow doom diw nga.
Ndeysaan.
Daf maa xool rek.
Gis rek xam fi nga bokk.
Waaw, daf ma gis rek xam fu ma bokk. Ma ne ankay mooy sama pap, daal di ma kott kontaan, ne kooku am lu ñuy deful sa àdduna. Kooku tete nañu fa su tete bu ne. Ma ngay seetaan au fur et à mesure su ma ñëwee léegi du ma kii, damay teg fekkee ànd ak ñoom entraînement quoi. Di entraîné ak ñoom. Fur et à mesure may dem di entraîné, di bëre, di si gars yi, sama gars yi nekk foofu noonu, mu laaj ma Yow chaque jour nga ñëw fi ak sac, la nga bëgg exactement? Ma ne ko bëri laa bëgg. Ma ne continuer sa jàng. Ma ne ko naa continuer jàng bi boole ko entraînement yi. Mu ne waaw, loolu mën a nekk. Ma koy def, ma koy def ba làmb ji mun a nangu liggéey bi laa mun a wax.
Dem mu nangu jàng.
Mu nangu jàng bi. Mais pas à 100 %, parce que man lu tax ma bàyyi jàng tamit, waaw, paa bi moo taxoon quoi, bugg jàppale paa bi rek moo taxoon, moo nekkoon sama objectif.
Moo tax nga bàyyi jàng.
Waaw, moo tax ma bàyyi jàng, mais loolu rek moo mu yóbbu Pikine. Bu Eumeu Sène jógee bul faale ñëw taay si nga ma ànd ak moom foofu.
Nga ànd ak moom foofu.
Ma ànd ak foofu dem bul faale.
Est-ce que loolu du yàq dara ci sa cote de popularité? Ndax dañ ne mbër yëfi gox la. Comme nawetaan rek, ku nekk sa koñ ngay défendre. Tey bu fekkee da nga dem foofu ak mbër yi nekk Pikine ji ñu jege Eumeu Sène wala ñu jege say naataangoo yi nga xamante ni ñu ngi foofu ci biir écurie, est-ce que loolu du wàññi say adversaire, wàññi sa cote de popularité?
Non, loolu képp kuy nit loolu warul a def problème. Ndax man fu ma nekk ni Kër Massar, ñëpp laa amal jàmm, ñëpp laay demalanteel. Bépp mbër bu am combat, dem naa sa kër, ànd naa ak yow fu mu war a dem ak yow. Pikine kazalika, képp ku am combat tamit ñu te ñu bokk écurie, dañuy demalante.
Mais Pikine ñoo fa bokkulul écurie di nga bëri ak ñoom.
Man Tay Shinger laa fi bàyyi Pikine moom, Tay Shinger laa fi bàyyi wax dëgg Yàlla. Ndax ma bëggee bàyyi Pikine, bàyyi Kër Massar, damay néew adversaire.
Dëgg la.
Comme Kër Massar laa dëkk, Kër Massar laa dëkk, ñoom du ma bëree ak ñoom ndax ñoo bokk lépp.
Dëgg la.
Waa Kër Massar du ma bëree ak ñoom, mais Pikine à part Tay Shinger ko fu ma bokk, beneen mbër bu ma xamul damay bëre ak yow Pikine.
Di nga bëri ak moom Pikine.
Waaw.
Nga ñëwal ñu ci, yaa ngi si ñaata combat?
Waaw, ma maa ngi si neuf combats.
Neuf combats.
Neuf combats, sept victoires, deux défaites.
Am nga ñaari défaite.
Waaw.
Ñaari défaite yi sax dégg naa nit ñi ñoo la ko forcé nga commencé di ko yaatal, mais benn la daan joxe, ah gars yi ne nañ benn nga daan joxe.
Non, Yàlla ñaari défaite la, loolu moom dañ. Waaw, Yékini bu Louga moom daan ak Boy Jendeer.
Boy Jandeer.
Waaw.
Ñaar yooyu ñoo la daan.
Ñoom daan.
Jógee ci défaite yi ba léegi gis nañ ni yaa ngi wane sa bopp ci làmb ji.
Waaw, bu ma jógee boobu léegi moom wax dëgg Yàlla, Yàlla ma may ay victoire. Waaw.
Mu ngi lay may ay victoire.
Ay victoire yu baax.
Boo gisee lu tax ma posé la question boobu, ñu bëri dañ koy ruumanaat ci mbedd mi. Boy Casa waroon na mën a des fii Kër Massar, liggéey bi gën a mën a yomb, ndax boo xoolee déplacement bi li ngay def pour dem Tay Shinger, xëy na moo tax ñoom ñu mën la wax loolu. Te yaakaar naa comme ni nga ko leeree nii, ku ko dégg rek war na mën a jàpp ne xëy na loolu war na mën a nekk. Léegi beneen bi mooy sa diggante ak Eumeu Sène. Eumeu Sène booy bëre, am nañ information dina ñëw sa kër, beneen bi du ñëw ci làmb ji. Est-ce que loolu du wàññi dara ci sa combat bu at war a bëri? Ndax boo gisee Eumeu Sène sa ginnaaw, yaakaar naa ne gaynde gi dafay gën a mën a yokk, jàmbaar ji dina gën a mën a yokk. Est-ce que mos nga bëri Eumeu Sène ñëw?
Waaw, Eumeu kër ga lay ñëw, mosuma dem stade mu ñëw fa. Mais lu ñu naan bëre doo yóbbaale indi si géew gi, ñëpp si biti lañ yem. Kon su ma bëree entraînement, Eumeu teew conseil ma, may ma dooleem. Jour ji mu ñëw kër ga conseil ma, jënd xaalis bu bëri jox ma ko. Man loolu rek doy na ma. Jarul may topp stade.
Est-ce que loolu doy na say supporters?
Doy na ñëpp, ndax képp ku gis ku ñu xam, ku xam Tay Shinger xam ne liggéey liggéey rek lañ def. Man du musuma dem stade simeeku ñu ne kii liggéeyul. Saa yu mooy simeeku rek ñëpp xam ne kii jox na ak combat bi, def noonu lépp lu mu war a def.
Def na lépp lu mu war, parce que ñoo gis yow boo ma seen di bëri da nga ciy sonn. Signature ba gisoon nañ sax diggante signature am ak Modou Lo si pont bi nga yéegoon wàcc, ngeen di raam di génnee foofu, parce que foofu da ngeen doon jaaree beneen yoon. Ngeen yéeg ci kaw pont yi di wàcc, coono googu ngeen ci daj. Te bu fekkee da nga nekk tête de file ci écurie, jaadu na say poulain tamit bu ñuy bëri nga ñu, parce que Gris Bordeaux exemple la ci ñoom. Yow sa moroom yi nekk Fass dañuy bëri, Gris Bordeaux ñëw, mais yow booy bëri Eumeu Sène du ñëw. Mais jàpp nga ni loolu wàññiwul dara, mais ñun ñi nga xam ne dañuy seetaan ak caméra yi ak amateurs yi, ñoom buñ sañoon booy bëre Eumeu Sène ñëw taxaw sa ginnaaw. Est-ce que du dafa am dafa xaw a xeeb ci say combat moo tax du teew?
Non, kuy déplacé wu nga nekk roi des arènes, nga déplacé wu jógee fa ba ku xam fu ma dëkk xam nu mu doxee. Eumeu day déplacé wu ba suñu kër. Man loolu di doy na ma, xam ku mu doyul waa moom doy na ma wax dëgg Yàlla. Waaw, déplacement boobu muy def sax combat mu bëri mu ñëw ba sama kër conseil ma, yëkkati xaalis bu bëri may ma, ne ma gérer combat bi nii ngay bëree, defal lii ak laa, ma dem def ko am ndam. Wax dëgg Yàlla loolu moom doy na ma.
Loolu moom doy na.
Doy na ma sëkk. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waxtaan ak yow pour nga ñëw ci Kër Massar nekk fi ci écurie?
Non, si am na ñu may conseil loolu, waaye nañ jàpp ni bu jotee rek yomb, ndax instant yi yaakaar naa ma su ma bàyyee Tay Shinger, maanaam su ma bàyyee Eumeu Sène, Moo gën a ñaaw que ma jógee foofu ñëw Kër Massar quoi, sama gis-gis. Tey su ma libéré équipe bi ñëw, dafa mel ni dafa am lu tax ma jógee fa, te dara taxul, mu ngi rafet, muy sama grand frère. Kon damay jàpp ne ba keroog bu muy bàyyi làmb rek. Waaw, lépp xaj na si nag bàyyi làmb.
Ci sa carrière, ndax loolu yaakaar naa ni question la bu nit ñi bëggoon a xam te leeral nga ko. Ah, ndax balaa ñuy ñëw aussi tamit ci parcours bi ak adversaire yi nga xamante ni war nga bëre ak ñoom, ak stratégie bi ngay bëree ci làmb, ak yenn signature yi ni nga koy jëflante ak sa combat, lu tax mu jafe, loolu yaakaar naa ne dinañ ci waxtaan léegi. Waaye ci biir loolu lañuy dem seetaani sa benn combat boo xamante ni làmb bu neex la woon. Ah, du ma wax sax ñi téléspectateurs yi làmb yi nu mujjee. En tout cas, loo leen ci mënti dégg, journée Mouniang Production la woon, arène nationale. Damay àndandoog téléspectateurs yi, ñi dem seetaani ko, ñu dellu si waat ci plateau bi. Kon ñi dem arène nationale, journée Mouniang Production, ñu xooli la fa xew te ñëwaat.
Mar na ma ko. Kon nag lu sant Yàlla, di la ñaanal ci Yàlla seen diggante bi Yàlla gën a sax.
Amiin yaa rabbi.
Kattan suñu borom.
Mais noo gisee làmb ji ak xale yi ak at mu bees mi, loo ciy wax?
At mu bees mi rek, xanaa gën a ñaaxal xale yi rek, xam ne lii fo la.
Dëgg la.
Ak ree ak mayante xaalis.
Dëgg la.
Kon nañ ci war a jàpp bu baax. Ah, pour mu jëmale leen kanam.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal leen ndam.
Amiin yaa rabbal alamin. Kontaan nañ yow, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin.
Defal ko njaboot gi.
Tam sant sama borom kër bu baax.
Waaw.
Ak sama borom kër nag, wax dëgg Yàlla, fu ma dem sant ko. Ndax wutalu ma sens interdit.
Ndeysaan.
Fu ma neex laay dem.
Ndeysaan.
Saa yu ne nag bu ko neexee moo ko ne ko.
Ndeysaan.
Maa ngi ñibbi si wala maa ngi fanaan, mu ne ma waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon sant ko bu baax.
Loolu jàmm la.
Sama yaay ak sama papa.
Ndeysaan.
Ak sama waa jas waa Ndiassane yëpp.
Jërëjëf.
Sant nag ki nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla, ah, mooy sama président Pape Diop.
Jërëjëf.
Boo ko gis-gis.
Jërëjëf.
Ndax wax dëgg Yàlla moom ma waajal.
Acca, ñu dem ci combat bi. Jërëjëf Adja. Jërëjëf. Mi ngi noonu. Combat baa ngi noonu, combat spécial bi. Léegi mën na jàppale grand combat bi.
Lagano.
Kooku Bécaye, kan moo ci Lagandong?
Lagandong moo njool.
Mooy njool mi, moo féete sunu ndeyjoor.
Boy
Boy Casa moo gàtt jàkkaarloog ñun.
Tay si.
Boy Casa door na ko, door na ko, jël na ko. Lagandong jël na ko. Waaw, daan na ko.
Lagandong. 3 4 5, daan nanu Lagandong, école de lutte.
Da koy daan. Boy Casa di ko door, mu jël coup.
War Boy Casa daan na Lagandong.
Voilà, oh, daan na ko, daan na ko. Boy Casa daan na Lagandong.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñoo ko gisandoo. Mu nekkoon combat bu neex digganteem ak Laga Ndaw, mu amoon fële ca arène nationale. Ñoom sax ñoo mujj bëree grand combat bi, ndax grand combat bi dafa yàqu woon.
Waaw, noonu la demee. Grand combat dafa mujj yàqu parce que waroon nga ne grand combat bi daa ñëw ba foofu blessé. Waaw, ñu ma mujjee bëre grand combat bi.
Ñu mujj bëre grand combat.
Maag Laga Ndong, waaw.
Mais gis nañ yéen ñaar ñëpp fausse garde ngeen teg.
Dëgg la.
Te moom moo la sut ranoge. Tey buñ koy seetaan ci combat bi, gis nañ sax moom bi nga taxawee, ñu bëri kaaw bi nga xamante ni def nga ko ci moom lañ ko séntu woon, ndax bu ñu xoolee ci bagaar bi, moom moo ëppoon avantage. Mais gis nañ ngeen def rotation ba ku ci nekk fi nga taxawoon sax, sa morom mujj fa ñëw taxaw. Mais ci biir combat bi yaa ngi koy natt, daw sànni korosé ba mu mujj jël coup daal di daanu.
Waaye wax nga lamb bi yëpp. Parce que boo xoolee Laga daf maa sóoraale trop. Ndax dama daan seen benn problème am quoi laa mën a wax. Sa Thiès numéro 2 si écurie boobu la ñu bokk. Ñoo Waaw, te daa am benn mbër bu nekkoon Tay Shinger.
écurie Mor Fadam.
Mun naa lim turam sax, Eumeu Sène Junior. Eumeu Sène yàgg nañu.
Waaw, Eumeu Sène mi ngi si Mor Fadam léegi.
Léegi mu ngi si Mor Fadam, kooku xam na ma bu baax. Xam naa ne bu mu ñëwee moom moo ko njëkk wax sama qualité daal. Moo tax mu ñëw sóoraale ma à 100 % après, parce que boo xoolee ñëw na sóoraale dóor bi. Ñëw na sóoraale lu may bëree daal.
Parce que bi muy ñëw dafa yooru.
Waaw, bu mu ñëw dafa yooru. Bu mu yooru nag ma changé pied. Laali ko. Fu ma taxawoon moom foofu la ñëwaat.
Foofu la ñëwaat.
Waaw. Xam naa lu gën a conseillé lu bëri si combat bi da kaa bett. Te man it xam naa ne Eumeu Sène xam na moom bu baax, moo tax bu mu ñëwee ma changé pied, jàkkaarloo moom pied daal. ñaar Fausse yi, waaw.
Changé pied.
Mu def ko problème.
ñu nekk Ñaari fausse garde.
Ñaari fausse garde, mu am problème.
Pour nga faussé calculer moom.
Calculé ma, waaw. Waaw, bu ma tegee tànk bi, automatiquement moom song rek lay gis. Waaw, si la daje uppercut boobu rek, combat mi yàqu, mu kaaw.
Parce que bi muy song, gis nga boo koy seetaan da ngay gis bu muy song dafa daw yooru. Mais boo xoolee ba mu jëlee Uppercut, benn coup bi rek moom moo ko dal mu wàcc.
Waaw, dafa am entraînement rek moo tax daanu si combat bu, mais coup boobu coup daanu la. Bu ko encaissé moom daanu rek la waroon def foofu.
Mais boo xoolee ci combat bi, si bi arbitre di door a siffler, ñu bëri dañoo yaakaar ne da ngay ñëw pour bëri si, ndax gis nañ sa combat yu bëri day am bagarre, te boo xoolee xeex bi dafa mel ni moom moo la provoqué.
Waaw, maa comme la wax nii rek, xam nga ñoom en général yu ñëw dañ naan saa moo la mën si xeex, boo ñëwee cokkaas ko si xeex. Bu xeexee nga juumloo ko. Te man wax dëgg Yàlla, képp ku ma xam si làmb, erreur yi moo defoon commencement bi ba sa ñaar bi ma jël ñaar defet yooyu noonu, loolu ma ko jëlati incha Allah rabbi, ndax xam naa lu si défaite, xam naa lu si victoire. Te xam naa lu ma daan si ñaari combat yooyu, xam naa lan la.
Xam nga lu la ci daal.
Waaw.
Lan moo la ci daal?
Lu ma si daan moom xam na baa ma def ko surprise comme gars yi di ko moytu léegi rek.
Néew doole la wala def la expérience?
Non, du néew doole. Lu may daan si combat yooyu mooy damay demee ak sama fukk. Ma képp ku jàkkaarloo si man dama yaakaar maa la mën. Boo xoolee combat yi mujj yëpp loolu demul, damay arrière léegi naaj, damay calculer combat. Waaye bu njëkk pour ma ko taxawalee maa la mën. Waaw, moo tax bu ma si jëlee ñaari défaite yooyu xam naa ne làmb du loolu.
Dëgg la.
Làmb da ngay jox cër sa adversaire.
Dafa laaj calcul.
Dafa laaj calcul. Waaw.
Waaw, dafa laaj, parce que gis nañ ci combat bi aussi nga def ci mobilisation bu ama am solo, ah, Kër Massar gi yëpp jug di la jàppale. Kon yaakaar nañ ni foofu nga teg sa tànk, boo ko teggiwul mën nga dégg daal ci làmb.
Waaw, man côté populaire moom, public, man loolu macha Allah. Depuis sama premier combat man stade dama koy duy ba mu fees. Depuis sama premier combat laa wax. Commencement bi sax promoteur dañu doon xëccoo, maa koy tëgg, maa koy tëgg.
Promoteur yi.
Waaw, xëy na.
Sooy bëri ñoom dañ lay jox billet wala da ngay ñëw ba làmb ji supporter yi dagg billet?
Commencement bi moom dañuy joxe billet, waaye léegi instant yii moom nekkuma si loolu noonu.
Waaw, léegi VIP nga quoi.
Non, du question VIP, mais loolu daal loo nekk rek, loo si gën a yàgg gën a yeewu daal.
Di am expérience.
Waaw, di gën a am expérience, di gën a xam làmb. Jamono yooyu ñun xamuñu woon làmb.
Dëgg la.
Loolu waral ak bëgg bëre, bëgg wane sa bopp moo tax nga doon dugg si loolu noonu. Waaye léegi dem nañ ba xam làmb lu muy doxee, xam nañ suñu bopp, yor staff bu baax. Waaw, koo xam ñooñu ñëpp ñoo xam ñooñu teg si code, lépp lu ñu dugg lu ne rek ñooñu si dugal. Ñu nangu jox ñu sa jox leen seen bopp. Waaw, ñu nangu ko. Lépp lu ñu dugal rek dañ ci dugg.
Dañ ciy dugg.
Waaw.
Ok, waaw, loolu yaakaar naa ni am na solo, am na solo, am na solo. Damay taxaw ak yow foofu, ñëw tamit ci Zal, ndax li may waxtaan ak yow yi moom yëpp yaramam mi ngi tàng. Xam naa ni moom mi ngi ci biir waxtaan bi. Ayca Zal, li nga xamante ni Boy Casa wax na ko léegi léegi, dégg nga ko. Léegi bu fekkee da nga bëgg am benn force de frappe ba tax tey nga mën a kaw sa adversaire, naka nga mën a liggéeyee? Tey boo xoolee làmb ji ñoo ko seetaanandoo. Gis nga adversaire bi dafa daw yooru.
Gis naa ko.
Moom mu teg fausse garde, adversaire bi teg fausse garde, def na sax deux temps changement de pied pour perturber adversaire bi. Mais adversaire bi ñàkk ko bañ a xam, parce que wax na léegi léegi xamal nañ ko dara ci moom. Moom it xam na dara ci adversaire bi. Mais gis nga ni mu gérer combat bi ba bàyyi adversaire bi ak combat bi. Adversaire bi daw yooru. Gisoo da ko dóor benn crochet droite la su ma juumul. Uppercut droite moom la ko dóor. Parce que boo xoolee yaa doon na sànni ay crochet, mais bi mu ko joxee uppercut rek si saa si adversaire bi dafa pare ci combat bi. Léegi nag ban liggéey nga war a mën a liggéey ba tax boo dóoree sa adversaire, même bu daanuwul tamit, dootul xam fu mu taxaw?
Waaw, d'accord, dégg naa li mu wax, te ensuite seetaan naa combat bi quoi. Mais moom entraînement am dafa liggéey li ñu naan vivacité. Vivacité, vivace, maanaam dafa liggéey vivace, vivace la li ñu naan vivacité. Maanaam mooy que bëreet, maanaam dara du la bett.
Mën a def ay mouvement.
Dara du la bett, bëreet. Maanaam dafa mel ne moom fekkewu ma fu muy entraîné, mais dafa mel ne ki ko doon àndaan entraîné daa def karaté, parce que déplacement bi du déplacement bëri déplacement. Kon moom moo lay wane ba muy bëreeg moom, moom mentalité bi mu nee bëreet won ko ne kii day ñëw, moom moo tax mu teg ko fausse garde boobu. Mais vivacité maanaam kenn du ko liggéeyee ci salle musculation. Vivacité ci suuf lañ koy liggéey.
Ci suuf lañ koy liggéey.
Waaw, ci suuf, parce que salle musculation amul songante.
Amul songante.
Déedéet.
Kon ñiy yëg ci vélo yi naan damaa bëgg a gaaw ak ci tapis yi di daw ba ñàkk jëmale suba, dañuy jékki-jékki contact bouton yi sax naan tërr jëmale suba.
Loolu cardio la, xol la. Tapis bi xol la, vélo xol la, du la jëriñ dara lu defal sa xol. Mais moom lu mu liggéey géej la ko liggéey, mais bu koy liggéey da koy liggéey ak ponkal koo xam ne moo koy ëpp moom tuuti.
Kooku dégg nga li mu wax, nee na Eumeu Sène xam naa moo ko jox secret bi.
Xam na li ma ko wax, xam na li ma ko fekkee wu ma ko, mais li may wax moom xam na li may wax am na. Parce que Eumeu Sène champion la, parce que xam naa ko, maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy nuyu bu baax, vraiment mu doon nit ku baax. Xam naa këram, sama gaañ la, xam naa ay gaañ la ñu, xam na ma. Mais li ma mën a wax mooy moom vivace lay liggéey. Vivacité nag mooy li nga xamante ne si maanaam ki ngay bëreel da nga koy gën a woyof, mooy vivacité. Nit mën na ngand, mais intérieurement day woyof.
Nit mën na sew, intérieurement day diis. Loolu yëpp li koy liggéey mooy que salle musculation bi ngay dem, da ngay xam ni ngay liggéeyee. Mbër yu bëri ñuy yàqu, mbër yu bëri ñu ngi yàqu yàqu, dinañ am yaram nii, mais au fond amul dara. Man gis naa ko ci ay mbër yoo xamante ne si dama leen di def ni salle rek ñu arrière, te ñoo may ëpp fuuf. Ay gars yoo xam ne ay 100 kilos la ñuy peser, mais parce que ni ñuy entraîner moo baaxul.
Moo baaxul.
Waaw, seen régime alimentaire baaxul, maanaam li ñuy lekk baaxul, li ñuy entraîner baaxul, heure yi ñuy nelaw baaxul. Ñeent yooyu, tant que mbër mu ngi koy jëfe, ay defet rek ngay de. Man combat am seetaan naa ko, seetaan naa combat am yëpp. Mais ni muy bëree commencement bi, parce que da doon ñëw woon na carrément dama lay tëxëñ. Moom na doon bëree, day ñëw carrément ne maa la doole. Waaw, fukk damay jog, xam nga. Kooku ndax la daan ñi ko daan ñëpp, ñaar ñi ko daan ñi mënuñu ko, mais xelu xale la doon demee. Mais wax na ko sànq. Mais léegi màgg na, bokk naa ak moom saal muy entraîné. Xëy na.
Nga ak moom saal.
Waaw. Bokk naa
Parce que ñi mel ni moom am ay 80 kilos wala moins de 100 kilos. Léegi nga war a bëree koo xam ne dafa am 120 kilos.
Waaw.
Ban préparation nga war a mën a def ci wàllu salle de musculation?
Très bien, ndax man waaw, wax indi wax sax, ndax ma entraîné naa mbër yu bëri. Télé laa toog lii fii, lii ñëpp a koy seetaan ci net bi, fu ne lay dem.
Dëgg la.
Reug Reug ba muy bëri Gris 2, dafa ñëw ci salle bi, ñu yóbbu ma Caaroy, salle bi nekk Caaroy. Mu ñëw, mu ne ma sama bëri maa Gris 2 taxaw na. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne ma wante de moom bëri chinois lay bëri, parce que moom dalay jàpp rek lem la, defal la bagage wala mu wéeru la.
Dëgg la.
Nan laa war a def pour bu ma jàppee, maanaam bu ma wéeroo, ban force laa mën a liggéey ba tax Waaw, ma génn très bien.
ma génn ci?
Man nag du ma ko nee dugal fii sànq, du ma parce que loolu du sama expérience. Mais sama expérience may na ma kane bu ko wéeroo, Reug Reug am na nu muy rétrograder. Force Reug Reug mooy ñëw ci Gris 2.
Dëgg la.
Ñu liggéey loo ko loolu. Ñu liggéey loo ko. Premièrement, dama ko ne nañu def épaule, 100% épaule. Deuxièmement bi, ma ne ko nañu def épaule devant derrière. Man la woon, Reug Reug, Sidi Pain mooy beneen gaan bi muy àndal. Sidi Pain presque yor nañ ko ci ba jour combat bi, ma liggéey loo ko loo xam ne tey, maanaam man je crois que ne man daf ma leeroon ne da koy daaneel, parce que dafa ñëw ci salle bi taf, mu ñëw, mu ne ma kër si ñëw naa de. Muy nit nag quoi, xeebul kenn franchement. Saa bu xëy na léegi lañ dul gisee quoi.
Dëgg la.
Mais saa bu mu saan jógee tukki, noo def mu woo ma, ñëw nee ma grand channel, parce que yaa tax nangam nangam nangam. Li moo koy liggéey loolu lenn la, dama ko ne mbër booy entraîné ci suuf ngay entraîné, booy bëre tamit ci suuf ngay bëre, mais booy liggéey force fu wow ngay taxaw. Mu ne ma kon nag kon vivacité mënoo ko liggéey fu wow. Maa ko ko wax. Sa waay boo ko bëggee daaneel, mu ne ma ne ko da ngay jox say avant bras ba mu taxaw, yii avant bras yi da nga koy liggéey ba mu taxaw, parce que lii mooy téye fii ba fii.
Mooy jàpp.
Téye te lii ni nga koy liggéeyee lenn la. Bu dee ki ngay bëreel mi ngi peser plus de 100 kilos, yow yaa ngi peser 80 kilos. Am na nooy entraîné, yow 100 kilos ngay doon, moom mu doon 80 kilos bi. Entraînement bi mooy.
Da ngeen di weccoo poids.
Waaw, très bien. Entraînement bi mooy yow li ngay liggéey day fekk mu méngoo ak sa yaram un, te li ngay liggéey day fekk nga xam liggéey lan la, te alimentation tamit dafa am. Liggéey boo gis dafa am alimentation.
Dafa am alimentation.
Waaw. Comme lii yaaw jaal di naan man du ma entraînement xar. Man ma entraînement ceeb la entraîné.
Entraînement ceeb, ndax loolu la tollool.
Jeex na. Léegi tey waaw, ku ci mel ne booy Casa, moom amaana liggéey na. Liggéey na waaye waaw, liggéey na ci combat boobu, parce que boo xoolee ni mu sumee ko, ni mu taxawee, nga xam ne kii liggéey na, parce que mbër boo liggéey da ngeen fit. Mbër boo gis ñu koy dàq bi arrière, xamal ne joobul. Liggéey nag du question da ngay ñëw salle yenn weñ, non, mais ki ngay bëreel moom la entraînement bi di dépendre. Coach bi lay jox musculation bi ci biir salle bi, ki ngay bëreel entraînement bi ci kooku lay dépendre. Bu dee ki ngay bëreel gauche lay tax, gauche la, daa am nooy entraîner, mais bu dee ki ngay liggéey droite la, daa am nooy entraîner.
Bu dee gauche droite.
Waaw, très bien. Bu dee gauche droite aussi même chose, parce que mbër yu bëri dañuy ñëw salle rien que pour yëkkati lu diis. Non, mbër ñëw na salle di yëkkati ay 5 kilos, 10 kilos. Mbër ñëw na salle di entraîner loolu.
Di yëkkati lu oyof daal.
Lu oyof, waaw. Parce que pourquoi mu yëkkati woyof? Dafa bëgg bu jàppee mbër boobu, daa xam ne mbër boobu du bëri kat, day rasu. Léegi booy bëri nit ku rasu, waroo di fawee ay 100 kilos, parce que da ngay gaaw toqi. Ku ci mel ne la deux, booy bëri ak moom doo yëkkati ay 100 kilos de. Non, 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 non.
Mën nga liggéey.
Yëkkati lu yam pour boo ko jàppee mu bañ a dem.
Très bien.
Ok.
Parce que tey ñoom dañuy yëkkati benn, ñoom dañuy tëdd ci couchage yi di coucher ay 100 kilos, ay 150 kilos. Ñoom moomuñu loolu, mbër moomul ay 100 kilos, 150 kilos.
Moomuñu ko.
Non, non.
Même da nga ci gis ñoo xam ne dañuy ñëw dugg saal, la fa nekk ci matériel yi ñu bëgg koo yëkkateendoo ci même temps biñ fa war a am, door a dem ñibbi.
Loolu erreur la. Bu dee mbër, entraînement mbër laa la wax, mbër, waxuma la mbërëntu yi de, mbër laa la wax. Bu duggee salle, bu dee leer na kon ne dafa am combat, bu amul combat mën na ñëw laal vélo, laal kii pàcc bi ñëw genre, mais bu ko leeree dafa am combat, li mu njëkk a objectif am ci biir salle bi mooy que bu tàngalee yaram bi ba yaram bi tàng, ba mu leer ko ne yaram bi tàng na, day ñëw ci lu ñu naan poly. Poly defe naa xam nga ko, poly. Poly boobu mooy gars yi li ñu def nii. Boo waaw, boobu lay ñëw. Léegi moom kiloom lay dagg ci digg bi, roof ko ci poly bi. Bu ko defee lay dem.
Bu dee 80, 40 lay jël.
Merci. Bu dee 80 kilos lay peser, 40 kilos lay dugal. Bu dee 100 lay peser, dugal 50 kilos. Da koy moo manipuler facilement. Mais da ngay gis benn mbër bu dugg vider ko, vider poly bi. Loolu da ngay dagg, maanaam gis nga yaram, yaram daa garaaw. Gis nga ci biir yaram, ci biir yaram, ci biir nii dafa am ay genre siddit yoo xam ne dafa sew, comme wëñ la toll, wëñ.
Comme wëñ la toll.
Waaw, maanaam dafa tas yaram doomu aadama. Amul ci jigéen, mais ci góor la am. Yàlla moo bindee noonu góor.
Dëgg la.
Gi nga sidit yooyu, tant que yaa ngi yëkkati lu diis, day dagg benn par benn.
Day dagg benn par benn.
Waaw, léegi dagg boobu muy dagg, moom mooy waral boo defee nii, jig-jigi nee nii.
Nga daal di toog.
Très bien, parce que sidit boobu danaa nii ci sa yaram nii lay def.
Ok.
Moom mooy lalu si sa chair bi, maanaam sa yàpp yaram, sidit boobu moo ci lalu.
Sidit bi si kaw yàpp yaram bi lay tegu.
Waaw, léegi bu fekkee ne yow mbër mi da nga jël anabolisant, maanaam li ñu naan protéine, protéine bi boo ko naanee, bu duggee day muur sidit bi. Bu ko defee boo ñëwee salle, boo entraîné tuuti da ngay fugg.
Da ngay am masse bi. Parce que boo xoolee majeure partie mbër yëpp dañuy naan ay protéine.
Waaw, da ngay am masse. Mais baaxul. Tey jii nga am ñaata, ay 25 ans, 20 ans, en fait amoo ko 30 ans, parce que ñi ay xale lañ, amoo ko 30 ans. Léegi nga dem jël masse genn wala nga jël masse teg di ko naan. Boo demee salle fugg entre gars, waay waay yii wuyu sa waay taxaw na de.
Mi ngi ci dara.
Fekk au fond graisse la, graisse moo ne sa yaram. Mais mbër bi nga xamante ne day ñëw di entraînement selon jus lay naan wala selon ndox lay naan, mais selon maanaam leneen lay naan loo xam ne vitamine C, loolu mën nga am force boo xamante ne bii yaay gën a am force que ki nga xamante ne bii day jël maanaam ay Protéine di ko naan, parce que protéine maanaam ñu si bëri tey laa di déco teel protéine lu muy def nit.
Ay protéine.
Tey laa ko déco pour nga xam ko. Gis nga protéine boo ko naanee, gis nga sa digganteeg maanaam sa deru yaram ak sa yàpp yaram, foofu lay lalu.
Foofu lay lalu.
Waaw.
Mais ñu ne protéine dañ koy defaree, am na si da ngay gis ñu naan la ay nen ak pomme de terre, pataas, ay carottes, genre yooyu lañ koy defaree, boole ci ay vitamines. Ñu bëri dañ naan noo wàññiwul dara parce que ay doom moo baaxul, mais protéine baax na. Kon est-ce que kon dafa am boo xamante ni moom moo gën protéine, boo xam ne mën nga ko leeral mbokku téléspectateur, rawatina mbër yi nga xamante ni ay ndaw lañ mel ni moom?
Waaw, protéine dafa am protéine yoo xam ne daa am leneen lañ koy defaree. Ëpp naa wax, daa am leneen lañ koy defaree, parce que booy xool ñi di def bodybuilder.
Dafa am ay effet secondaire daal.
Waaw, affaire effet secondaire yu garaaw daa am yoo xamante ne ñi ngi koy defaree tey, bu ma la ko waxoon tey nga fat si gémmiñ, parce que ñun xam nañ ko, dem nañ fu ne. Mais tey am na yoo xam ne boo ko naanee du la jëriñ dara, maanaam du def effet secondaire sa yaram. Waaw, yooyu moom c'est bon, mais protéine bi nga xamante ne bii moom la mbëri di naan te xamuñu ko, gars yi di def bodybuilder mooy gars yi ponkal, ah, ñooñu dañuy tàpp seen bopp.
Pour mën a am yenn ponkal ponkal yi.
Déedéet, protéine bi ñuy naan moo tax ñu tàpp seen bopp.
Moo tax ñuy tàpp seen bopp.
Waaw, maanaam ñooñu du ñu am soxna, du ñu am doom, soxlawuñu loolu.
Ah ok.
Parce que nit koo xamante ne bi yaatoo na plus de 1 mètre 50.
Waaw, ñooñu koy xaw ma ban façon nit lañ.
Waaw, kooku xam nga ne xam nga li lay def noonu du entraînement, te du entraînement. Ñooñu dañuy naan ay protéines yoo xamante ne bii buñ ko naanee, bis bu duggee seen waa yàlla yi lay jëm. Fa la jëm, da koy tàpp, da koy tàpp tàpp ba pare formel ko benn genre boule. Boule boo xam ne dootu nekkati góor.
Moo tax ñuy ponkal yenn ponkal yi.
Merci. Léegi nag am na boo xam ne boo ko jëlee mooy tane, ndax boobu au moins mooy tane.
Mooy li ñu naan créatine. Protéine la, mais créatine la tudd.
Loolu la tudd.
Créatine la tudd.
Créatine.
Waaw, boobu boo ko jëlee mooy bi nga xamante ne daf la may force. Maanaam tey mën na nga ko boole ceeb bi ngay lekk, mën nga ko boole fonde, wala nga def sa fonde ba pare tibb ci kuddi def ci fonde bi, wala nga def ci rek meew tibb ci mu def ci rek bi. Te mbër yi ñu ngi fowee nag loo xamante ne bi aussi dañ ko bàyyi. Mbëri boo waxee dañu ne yàpp, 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 ku jóg gi saal génn, mbër bu dem dem lakkalu.
Waaw, ñu si bëri de moom sax la ñuy lekk daal di tëdd. Am na ñoo xam ne naan noo yàpp laa lekk boole ci sama leneen lu may naan doog ko mën a tëdd. Waaye da ngay taxawagum foofu. Ma ñëw ci ki nga xamante ni mooy Boy Casa. Ponk la boo xamante ni am na solo. Ndax boo déggee ku nekk ku déglu li nga wax, dina xam ne li ngay wax maîtriser nga ko. Te yaakaar naa ni am solo gi mu am solo jeunesse bi, waxuma la sax mbër yi, jeunesse bi sax dañ ciy bàyyi xel, parce que dem na ci ba jeunesse bi nga xamante ni affaire u gentleman moo leen neex, dañuy bëgg am benn masse, gis benn Boy Casa entraîné ba sonn, xamoo nu mu def ba am benn masse bi, nga gis ko mu neex la, nga bëgg ko am ci 3 fan. Waaw, yaakaar naa ni kon mbër yi ku la ci seet si wala mu waxtaan ak yow, di nga ko conseil comme frère, di nga ko jàppale comme frère. Aussi di nga pare tamit pour liggéey ak moom, ndax bëri na champion yoo xamante ni ñun leer nañu yaa ngi liggéey ak ñoom. Waaw, yaa ngi liggéey ak ñoom. Dina am solo trop trop, ndax boo xoolee tey làmb ji, ñu si bëri nangootuñ entraîner yenn fa entraînement bi war. Ñu si bëri nangootuñ rey seen bopp ci contact. Ñu si bëri nanguwuñoo def ay longue distance di daw. Dañuy kocc kocc rek dem contact ñaar ak nit ñett, dem saal yëkkati ay weñ, yëkkati am benn masse bi, yaakaar ni loolu mën na gagner combat bi. Ma waral bu arbitre bi sifflé, buñ bëree ñoom seen bopp ñooy daaneel seen bopp. Waaw, loolu tamit yaakaar naa ne lu jara bàyyi xel la. Mais balaa maa ñëw ci Boy Casa.
Doguma La yàlla bu la yàlla dog, da nga ma fàttali benn affaire bu ndaw rek, benn anecdote. Dafa am benn mbër bu siiw bu nekk côté Thiaroye. Mbër bi dafa am combat. Bi mu amee combat, mu ñëw indi ma potu protéine bi quoi, pot bi. Nee ma ki may bëri ponkal la. Combat bi fii ak 6 mois la. Dama kaa bëgg naan pour tolle moom.
Dëgg la.
Ma ne ko ah bon, mu ne ma léegi nag dama lay fay nangam. Dégg nga ma de. Dama lay fay nangam pour ma entraîner ma, maanaam ma toll ne moom ponkal.
Toll ni adversaire.
Waaw, sama waay la nag, naa tudd tur bi, Tafa Leer.
Ah ok, Tafa Leer.
Bërëb bi passé. Ma ne ko Tafa, mu ne ma ne ko li ngay naan ne jëriñu la dara, nañu entraînement. Fekk maa yoroon Tafa Leer, yore kóol. Kóol zap, kóol bu zap maa leen yoroon.
Xanaa boobu bi muy bëre Fils de Balla la.
Boobu la, merci. Léegi mu koy naan, au lieu mu ngand mais day gën a tuuti. Moo tax bi mu ñëwee Fils de Balla da ko song.
Da ko songalee.
Moo lay won ne rek.
Ndeysaan.
Moo lay won ne rek bal bu ñuy ëffee pompe ak bal bu ñuy ëffee gémmiñ bokkul.
Bokkul.
Waaw, bal bu ñu ëffee pompe mooy gën a gaaw.
Mooy gën a gaaw.
Mais bal bu ñu ëffee gémmiñ mooy gën a bala moo fees.
bay balaa
Léegi nag kóol, bal bu ñu ëffee gémmiñ la doon ëff. Parce que kóol dafa ñëw, mu ne ma dama am combat. Ma ne ko ah bon, mu ne ma léegi nan laay def? Ma ne ko yow, mu ne ma ne ko njool nga gàttoo, mu ne way. Ma ne ko mais yow bul utiliser bëre kaw de, bëre suuf. Parce que boobu la majeure partie Tyson, mbër Tyson mu mag, Tyson ñi ko doon daana yëpp suuf lañ koy daan, mais kaw moom amul fenn fenn ku ko mën.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne ko parce que say tànk baaxul. Na nga mën maîtriser bëri suuf, na nga entraînement temps del def entraînement yoo xamante ne bi su suuf day fees del, nga xam ne bu ko nit téye rek dafay mel ne Sénégal la téye.
Dëgg la.
Xam nga.
Am na solo.
Waaw, foofu laa lay fen. Waaw, après ñu yegg.
Non, am na solo loolu kay, duñ ci dayil. Xanaa dañuy dem ànd ak waa Rési rek. Xam nga ñoom toujours dañuy bëgg di jox amateurs yi li nga xamante ni mooy làmb yeeg ambiance yeeg jaagar jaagar yi nga xamante ni mooy am arène nationale. Te fans Boy Casa yi tamit dañoo bëgg mu wàcc arène nationale, te yaakaar naa bientôt rek war na mën a nekk. Kon dañuy àndandoo dem arène nationale, journée lit di ko laale woon. Moom Boy Casa bëre woon fa combat bu neex, combat bu am solo, waaye combat boo xam ne daan na, waaye ko joxaatoon adversaire boobu dootu ko jël de. Kon ñi dem seeti ko ñëwaat ay ca.
Famara bu Simel moo ngemboo ngemb lu ñuul, moo jàkkaarloog ñun. Leewto Famara, ni ngay dugge baaxul, mbarum mbapat nga. Woo Famara, mbarum mbapat nga, ni nga yooru boobu yeggul, baaxul. Buñ la génnee uppercut rek nga toog. Ndeysaan, Boy Casa cokkaas na léegi. Boy Casa cokkaas na léegi, mais Boy Casa sa xeex boobu jaarul yoon. Non, ñaari mbëri da ngay waaru, seen xeex boobu baaxul.
Boy Casa ak Famara, ndeysaan, bu Simel. Ñaari mbër yi dañ leen di niroog ñaari mbëru mbapat. Bëre leen, songoo leen, lamb ji jeex. Songoo leen, lamb ji jeex, ndeysaan. Boy Casa ak Famara bu Simel. Boy Casa ak Famara bu Simel. Eh boy, waaw, jeex na. Famara.
Waaw, mbokk yi, Boy Casa gis nga ko, ñoo ko seetaanandoo en zal, ñoo ko seetaandoo diggante Boy Casa ak Famara. Famara nekk mbër moo xamante ni mbëru mbapat la, mbër la moo xamante ni daan na ay moromam bi bëri ci tournoi yi, ñëw ci arène bi. Mbër moo xamante ni day jël ay drapeau, di jël ay nag. Nga bëreek moom combat boo xamante ni combat bu yàgg la, combat bu neex. Ki nga xamante ni moom moo ko tëggoon muy Luc Nicolaï, nekkoon journée boo xamante ni ki nga xamante ni mooy Reug Reug moo ci doon bëre ak Gris 2. Nga bëre woon ci, ñu gis nga teg fausse garde ba tey, moom tamit mu teg fausse garde, ngeen xeex yéen ñaar. Mais gis nañ ci biir xeex bi moom ba tey mi ngi lay tàllal tànku gauche bi. Moment boobu nga ñëwal ma ci combat bi, arbitre sifflé na.
Waaw, arbitre bu mu sifflé, combat boobu balaa ma koy jël sax, moom du moomuloon combat bi.
Dëgg la.
Famara moomuloon combat bi. Benn mbër lañ ma proposé ñu pré combat ba mu des une semaine presque. Comme combat bi yàqu, ñu dugal ko moom. Ñu ne ma mbër bii lañ lay jox. Maa kii mooy kan? Ñu expliqué ko nii rek, waaye xaw ma ko woon.
Xamoo ko woon.
Xaw ma ko woon, mais si biir période boobu noonu man préparé naa sama combat. Gars yi mën nañ ma xaalis, gars yi jàpp nañ Moustapha Meng, monsieur le maire, ak ñeneen ak ñeneen, may na ma xaalis boo xam ne rus naa dem leen ni combat fi fomm na. Ak autorité yi nekk fii yëpp lu ñu ma jàppale woon combat boobu nu ñu ko waajalee. Ma nangu, ma ne ko jox leen ma ko, garaawul. Ñu ne ma kii mbër mbapat la, club club di ko expliqué. Ma tapé Famara tamit, gis fa ay kii yoo xam ne tamit gis naa muy bëre. Waaw, kër ku ne naa bu kii nii lay bëree. Mbër tànk la, ainsi de suite. Ñu dem ba sa biir combat bi, bu ñu leetoo tamit ma gis naa loolu noonu, position bi mu taxawee, ma xam ne kii mbër tànk la.
Tegal la tànk bi.
Waaw, mu tegal ma tànk bi, mooy jëlam tànk bi. Waaw, man tam du ma ñëw rek seex tànk bi su si saa si.
Dëgg la.
Ndax xam naa fu rek laa ko mën a jaar. Ndax benn moom moo poids te moom moo ëpp doole quoi, sant naa ne moom moo ëpp doole. Moo tax ma ko doon cokkaas di ko wër wërloo. Moo tax ma
Parce que gis nañ nangu woo jàppante ak moom.
Non, nangu ma jàppante ak moom. Li ma bëggoon am naa ko, mooy jaxase xelam ba bu ma koy jël si moom du sim ne jël naa jël egsi naa. Moo tax ma doon cokkaas di wër, dama koy dóor te du fayu.
Waa, gis nañ boo dóoree da ngay génn.
Dama koy dóor te du fayu, loolu mooy duma te doo fayu. Dama koy cokkaas di ko tuuse te du fayu. Ba benn instant mu perturbé, mu mer daal.
Ok, bëgg a jeexal combat.
Bëgg a jóg combat, bëgg fayu. Ma ne waa kay, maa ngi doog am lu ma bëgg si combat bi. Ma taxaw mel ni kuy dëggal sama bopp, mu bëgg fa instant mu sàndeeku, ma juyee ak moom. So tànk bu mu yaakaar moom laa jël, ma jël ma ko, damaa teg loxo rek. Bu mu taxawee ne boobu laa jël pivoté ko.
Pied bi mu teg ci ginnaaw.
Boobu laa soxla.
Parce que moment boobu comme teg na pied gauche, bàyyi na droite bi ci ginnaaw.
Waaw.
Bu fekkee da ngeen di yaa ngi koy cokkaas ci xeex bi, mais gëmuloo ko. Moom nag mi ngi mer, bàyyi xel xeex bi. Moo tax bi ngay daw di jëli pied droite bi. Boobu parce que boo xëccee pied droite bi rek, boo ko paqueté rek, même boo laalul pied gauche bi dafay daanu.
Day daanu.
Parce que force bi ak doole bi yëpp mi ngi ko tegoon ci droite bi. Moom ci la toog.
Ci la toog, moo tax mu toogee Damaa tàpp bu mu jiital noonu rek.
ci pied droite bi la toog.
Jël beneen bi si ginnaaw boo xam boo mooy appui bi.
Ok.
Pivot rek moom.
Pivoté ko.
Moo tax jël bi yomb.
Parce que technique bu am solo, parce que boo tàppee pied gauche bi, moom xelam yëpp mi ngi ci li mu war a liggéey ci gauche bi.
Waaw.
Mais boo ko fa bàyyee daw jëli droite bi rek, mooy amatul pexe, jeex na.
Te mënin la, xam naa tànk mënin la.
Waaw, tànk mënin la, te loolu lu am solo, parce que ngay bëre koo xamante ni mbëru tànk la. Ñëpp wax la ko, mu tegal la tànk. Nga daan ko ci tànk, génn ci. Parce que am na ñu mu doon dañ naan noonu naa ko dóor ba mu gaaw.
Waaw, naa fa bàyyi tànk ba.
Waaw, bàyyi fa tànk ba, duma ko laal. Ndax comme mbëru mbapat la. Aussi moom ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax, am na cër ci làmb ji. Am na cër ci làmb ji.
Waaw, borom baax la, ndax bu ñu bëree pare xam naa ne borom baax la. Moom su boppam daa jommi sax.
Dëgg la.
Kii waruma mun daan comme nu ko waxee, te pourtant ku ko mun war a daan laa. Waaw.
Léegi nag ñu ñëw ci daj dëpp gi. Sa diggante ki nga xamante ni mooy Daabu Texas ak sa diggante ak yeneen adversaires yi nga xamante ni. Daabu Texas, promoteur bëgg na seen làmb.
Invité nañ leen yéen ñaar ci rajo, su ma juumul.
Waaw, leer na.
Ngeen def benn plateau bu neex. Lan moo tax sa diggante ak ki nga xamante ne mooy daa taxawul?
Waaw, daa ak keneen ak keneen laa yemale. Man ku ñëw ma bëree ak yow, comme la wax sànq rek. Képp ma Yàlla boole si làmb ji, je suis prêt pour toi, parce que xala war a wax loolu. Moytante bi la ñu war a bàyyi. Du ma bëri diw boobu noonu. Parce que ñoom te ñoo mayante xaalis. Du ma bëri diw, du ma bëri diw. Dafa muy bëri yàq làmb ji. Daa
Moom dafa wax du bëreeg yow.
Waaw, il paraît loolu la wax.
Ah, est-ce que jàppul ne daf la raw? Parce que boo xoolee moom bëri na ak Laay Goota journée bu neexoon fële ca kees.
Non, raaw mënu ma raaw ndax maa ko bëgg victoire.
Yaa ko, mais moom bëri na grand combat te yow sa grand combat bi, attention, combat grand combat bi moo yàqu, moo tax nga bëre grand combat.
Waaw, comme bëri naa ko rek jàmm la. Bëri naa grand combat daal, grand combat grand combat la rek. Victoire victoire la, amul mas, amul ay par avertissement la gagné, victoire victoire la rek. Bëri naa grand combat, loolu moom duñ ko wax parce que la may wax ci daa gars yi bëri bëgg nañ combat bi, jële combat bi ñuy bëri. Waaw, lu ko mooy keneen mooy ñëw combat bi ñu bëri rek nga toog.
En tout cas émission bi moom daf koy seetaan ndax du ko raté, parce que boo xoolee sa diggante ak daa adversaire de taille la.
Waaw.
Yéen a tolloo même catégorie ci làmb. Waaw, làmb la joo xamante ni tamit ku ko tëgg tëgg tamit dina neex. Gis nañ tamit nga sonal ki nga xamante ni mooy Baye Mandione numéro 2, donte ñi ngi dégg ne am na combat, mais même si yow ak Moussa Balla Gaye, làmb la joo xamante ni làmb ju neex la.
Ñoo ñëpp samay naataangoo lañ. Mais problème mooy boo tuddee mbër ni mbër bi laa bëgg rek, da yaakaar dara la wala yaakaar moo la raw si làmb, te or ko du loolu.
Ah, mais est-ce que nekkul yow dañ lay wutal tamit yoon boo xamante ni xaw na tane ci yow? Parce que même ci sa staff bu ñuy waxtaan ak ñoom, bu ñu nee Boy Casa ak adversaire am, dañ naan déedéet, Boy Casa ak diw. Est-ce que loolu tamit du tax nga gëj di am combat?
Ndiaga, neuf combat laa bëri, te ñu ma bëri yëpp taamu ma ni kii laay bëri. Soo gisee ma commencement léegi nii ma bëgg di taamu mbër, damaa bëgg génn sama morom yi, ndax am na yoo xam ne lu ma def si làmb defuñu ko, te sama seen tur mi ngi sama kaw.
Mu ngi si kaw, dëgg la.
Loolu nag laay bañ jamono ji. Képp ku ma bëreel sama kaw lay nekk. Koo xam ne dégg nañ ko si làmb, jaadu na ma bëree ak ñoom.
Yow fi mu ne boo kan ak kan nga bëgg a bëreel?
Ñi ngi lim ñoom ñëpp ay daay teg ay Baye Mandione numéro 2. Ay ñoom Pape Ndoye, ñoom ñëpp ko samay génération lañ.
Pape Ndoye ban?
Pape Ndoye men rek rek looy bu Faas.
Te non, Pape Ndoye day waxal Pape Ndoye. Pape Ndoye kay xeeb na la nag champion.
La war a ma xeeb.
Mais Pape Ndoye.
Waaw.
Pape Ndoye yaakaaru Faas la.
Góor balaa nga xeeb da ngeen
Wala li ko kii saawaay def moo tax nu mu tuddati?
Kan?
Mbëru géejawaay bi.
Ba jëjaawaay loolu seetaan ma ko sax. Man sama problème mooy ñooñu nañu ma jël. Ay ñoom nu mu tudd Ndiaga Mbaye, ay ñoom Ndiaga Ndiaga Doole, ñooñu ñëpp ay combat la, combat yoo xam ne dafa war a am.
Ndiaga Doole.
Nañu bàyyi moytante.
Ndiaga Doole Ndiaga Doole mi bëreeg Franc.
Waaye la mooy Franc bu ñëw sax bu mu tëggee combat ma lekk avance.
Xam nga Boy Casa nag moom li tax mu naqaree wutal adversaire, parce que ñi ngay waxal tey say mbokk sax, est-ce que dinañ la bàyyi nga bëre ak ñoom? Parce que adversaire loo xamante ni dañoo naqaree wutal combat. Parce que waaw, Pape Ndoye, Jackson.
Jackson, waaw.
Jackson sama xel ñëw na si léegi, moom moo ko dóor.
Waaw.
Daan ko taxut mu yaafuus, ndax boo xoolee mooy rakku mbër la. Te buy génn waa Fass yëpp ay ñëw. Te mbooloo mi mu àndal, yaakaar naa même boo taxawoon di bëri ak moom tamit, pour nga nekk à l'aise bëri ak moom dina jafe.
Daf maa ëpp mbooloo.
Ah, mais en tout cas am nga mbooloo, mais moom it am na mbooloo de.
Ëpp ma mbooloo. Nañ ko bàyyi foofu. Jackson si boppam maa ko moom combat la.
Jackson.
Ñoom ñëpp samay génération.
Yow daal maa yaakaar ni.
Ay ñoom Ñoom daam seen gis nga ñoom ñëpp.
fii ñu toog nii moo neex.
Man bàyyi ma si kenn. Dama pare pour ñoom ñëpp.
Daam seen.
Képp ku yaakaar ne mun nga am solution si man, jël ma. Ma defaral bagage nga dem toogaat.
Wala ngaa gis Daam Seen ñu daan ko ki nga xamante ni mooy kii moom moo ko Ndànj Faal mi ko daan, moo tax nga jàpp ne te ñëw ñi ngay ñim lépp daf si am ñoo xam dañ leen a daan. Jackson laa gis ne moom ci victoire la jóge, dégg naa sax am na combat moom ak kii Naaru Sokaas, mook Jackson ñoo war a bëree. Parce que même li nga wax léegi la, gis nga sa adversaire, sa morom yi ñi ngi jël ñi nga xamante ni buñ leen daanee rek dañuy jàll.
Dañuy jàll.
Waaw, léegi yow sa lewet la ñëpp wax ne moom moo la fi bàyyi.
Lewetu lan?
Mais parce que sa communication dafa des Boy Casa. Liñ bëgg mooy soo muy tàng, xam nga daw xëppoo suuf si, mais da nga teel a def sa bopp VIP, sol costume, sol benn gorilla bu rafet, toog teg say tànk, ku ñëw baax na, mais loolu tamit.
Non, Loolu si yarim bi la, loolu moom mënul dañ. Lu waa ji waxoon pël ba. Léegi dégg nga yoro. Loolu léegi dégg nga olof këlëb këlëb, mais langage laa mu jël si yow, mais loolu ba ilaa yow mi du mu sa deñ, langage pël bi si lay des.
Dëgg la.
Madame yar bu ma du ma yaroo. Àdduna nu mus a neex ba ma dérapé wax si wax wala may xëpp ay suuf wala def noonu ma yaree. Man noonu lañ ma yaree, mais bu ñu góor ak góor si biir géew.
Yar du fa am.
Yar du fa am.
Yar du fa am.
Mais xam nga làmb li koy jaay, communication ci la bokk ak signature.
Dëgg la.
Waaw, te loolu tamit dina tax amateurs yi gën a namm say combat, ndax gis nañ fi mbër yoo xamante ni tey seen communication moo tax ñuy bëre ba tey ñu am combat.
Waaw, loolu leer na.
Te yow sam combat dafa yéex.
Dafa yéexoon. Mais jamono ji maa ngi bëri nice.
Waaw, instant yii moom.
Signature damay tàngal ba mu tàng. Amul kuy ñëw signature.
Kan mooy sa Ménagère actuellement?
Cheikh Ndoye mooy sama ménagère.
Cheikh Ndoye.
Cheikh Ndoye, waaw. Ma yor sama licence. Waaw, mu may dig sa instant yi, mu may dig ay combat.
Ñu lay dig ay combat.
Mu may dig ay combat.
Yaag ñan?
Waaw, instant yi su soo limee mën na yàqu, bàyyi mu bàyyi si ba surprise rek.
Ah, ñoom daal bëri loolu la ñuy wax. Te Boy Casa, problème bi moom dafa bëri, mooy yow nangoo bëri mbapat. Nanga woo dem ci àll, parce que moment bi donte làmb taxaw na, mais Casamance, Gambie, say morom ñi ngi fay dem di bëri. Man gis naa fa daa mii ngay tëkkaleel sa bopp, daa bu Texas bëri na Casamance ba jël fa ay drapeau.
Waaw, Yàlla fa jël yeneen drapeau.
Waaw.
Waaw, man responsable la.
Ah, mais responsable.
Responsable mooy mënoo bàyyi sa kër dem di nawtaani lamb instant yi.
Mais kon xanaa ba ngay dem mbapat ba amoo yaakaar ni da nga fa jëlee dara yóbbu sa kër?
Waaw, mënu ma sori instant yi njaboot bi rek.
Ah, mais def leen dàgg saar, lii nag moom neexatul. Yow booy dem ci làmb ja.
Dama di kenn si kër gi quoi, su ma doon dama fa ne ak ñeneen góor. Mën naa fa bàyyi dem di nawtaani si làmb ji.
Non, Boy Casa.
Mais instant yi mënu ma déplacé wu pour loolu noonu.
Non, ba pare même yow
yor sa yor sama métier di si liggéey. Dañu waxtaan dëgg rek. Làmb ji, corona bi da ngaa taxaw jamono fi toll, Yàlla na jéem si dëkk bi.
Dëgg la, amiin.
Maa yor sama métier di si suturoo, di si liggéey. Dara jaral ma ko tamit ma bàyyi ko fii ne ñu dem di mbapat yi.
Dem di mbapat yi.
Non.
Parce que da ngaa gis ne boo demee mën nga am dara que mën nga bañ a am dara.
Wax nga lu tànn chance la.
Ah, mais non, xam na mbëri Mbëri dañuy gëm seen bopp.
Non, dañuy waxtaan rek.
D'abord dem ne damay ràññee ji, damay jëli.
Làmb da ngay wuti. Taxaw ñu jël am ñoo xam ne taxaw ñu jël.
Mais bu fekkee da ngay dem nga ne tenter chance, kon amoo yaakaar te la ngay dem fekki
Non, su ma nee aw ma yaakaar, dañu lamb la ñuy wax, làmbatu. Da ngay dem pour làmb bi. Comme boo fekkee mu nga am, nga am, mu nga bañ a am. Mais seen métier yoo xam yow nga ko di si teral say waajur, boo ko fi bàyyi ndax dem làmbatu ji moom la wër, yow ma doo ma conseil. Doo ma conseil.
Man dama naan la demal bëri ji, parce que yow yaa opté pour nekk mbër.
Non, maa ngi bëri ji, man maa ngi bëri. Man maa ngi bëri, maa ngi entraîné. Maa ngi entraîné.
Yaay bëri.
Di contact, di bëre. Yor sama métier. Ndax sama grand baa ngi dugg si combat. Sa guddeeg bëccëg ñu ngi si.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène ba mu lakk, Yàlla Yàlla may ndam bu seddu guy. Waaw, ñu ngi see guddeeg bëccëg. Di contact, di entraîné.
Yow il paraît que sa booy bàkku si làmb ji, bàkkoom ngay jël.
Mooy sama idole.
Ah, mais def Man Boy Casa
Di sama mag. Bis bu jotee changé ut sa bopp.
Mais la moo tax yow ci mbër yi créé comme yenn tuus yi doo ko def?
Ma ne bis bu jotee pour créer, dinañ créer incha Allah. Waaw, tey ñu ngi si sax Sama mbokk géwél yi, ñoom daam gaa ngi si.
Mais pare ko kon pour créer dara daal.
Ñu ngi fedd affaire yi neex.
Ah, war nga mën a créer lu neex, parce que tey boo demee ba bokk ci yaakaaru Kër Massar yi, te Kër Massar nekkul dëkk bu ndaw, war nga mën a créer loo xamante ku ko dégg sa xel lay dem ci Kër Massar, dem ci Boy Casa.
Xamaa ne waaw,
Mais bàkku Eumeu Sène bi, saa bu ñu ko déggee suñu xel ñun ci Eumeu Sène doo nga lay dem.
Non, day ñëw. Sama mbokk yi ñu nekk si staff bi, ñu ngi def prochain combat, incha Allah dinañ gis lu bees tàkk. Loo xam ne ñoo koy fende suñu bopp. Fejal ko suñu bopp, waaw.
Dëgg la.
Si lu neex.
Mais dégg naa tamit bi ngay door a door ci làmb tudde woon Boy Casa.
Waaw, jamono bu may mbapat.
Waaw.
Tudd moom Boy Casa, Aliou Mané laa tuddoon. Mooy sama grand frère bu baax.
Aliou Mané. Lu tax nga tudd Boy Casa?
Boy Casa, Gambie ñoom ko tuddee. Si wàllu mbapat bi mooy wax léegi nii. Damaa mbapat Gambie, mbapat Casamance, secteur boobu noonu. Ba ma të fa, të dëgg laa def. Kenn mënu moon daan secteur boobu jamono jooju.
Nga mbapat foofu.
Diggante 2012 2014. Damaa mbapat foofu ba saa yi ñuy dugg si Gambie, bu ñu tojee bay jénn wala bu ñuy dugg sax.
Ana Vidéo yi mbaa mi ngi fi?
Vidéo yi boo ñëwee sama gaale.
Parce que man mbër yi may wax damaa toj àll bi yëpp, boo ñëwee duñu la woon vidéo.
Man boo ñëwee ma teg la clé.
Bu caméra yi fayee fi.
Boo ñëwee maa ngi clé moo tegal la sama kii Gambie yëpp ak Casamance.
Kon ñoom ñoo la tuddee Boy Casa.
Gambie ñoo ma tuddee Boy Casa. Boy Casamance, saa yi ma dugg see rek yii Boy Casamance baa ngoog. Boy Casa ba ngoog. Boy Casa ngoog, fa la tur bi commencé law affaire yi ba.
Dëgg la.
Ma ñëw maintenir ko si làmb ji.
Nga ñëw maintenir ko si li làmb ji, te yaakaar naa ni jigudu la. Kon fi ñuy wax ak yow daal, ku contacter sa ménagère dina war a mën a am sa combat ki nga xamante ni mooy Boy Casa bu Ikiri Tay Shinger. Waaye Zal, daanaka li ñu desee ci waxtu barewul. Dama lay jox kàddu gi pour nga ñu waxtaan ci benn 2 minute rek, door a mën a tàggatoo ci li nga ponk bi nga xamante ni yaa ngi fa woon sànq. Tey ku mel ni Boy Casa mi, boo ko yoroon saal muy entraîné, lan nga koy digal?
Boy Casa man.
Waaw, ak taay bi mu yor ak fi mu toll ci làmb.
Waaw, Boy Casa wax na ko sànq. Parce que man dama bëgg mbër bu ñu am fit. Waaw, ñi muy laaj ñii ñëpp, amaana bu fekkee ne ñoo ko gën a sori, mais ay naataangoo.
Ah, ñoom ñoo ko mën de, te bu jàngul duma ñu duma ko moom.
Parce que Boy Casa tey bu ma demoon ba di ko ànd entraîné salle dëgg, ñaari affaire kese laay def ci moom. Ñaari affaire kese laay def ci moom, du ñett. Parce que li ñuy wut ci mbër yëpp mi ngi ci moom, mi ngi caractère bi, mu ngi ak masse bi.
Mais xam nga lan laa koy entraîné prudence.
Loolu lay liggéey.
Waaw, salle dafa am entraînement prudence. Mooy entraînement boo xamante ne bii kenn du la gis di la xeeb. Ku la xool rek, ku la xool day xam ne kii dafa taxaw.
Da lay bàyyi xel.
Waaw, parce que gars yi dañuy jaawale masse ak taxaw. Gars yi dañuy jaawale masse ak taxaw.
Dëgg la.
Pour man am na masse, mais taxaw bi moo des.
Mais fi nga koy gis nii, est-ce que mi ngi entraînement?
Waaw, bu ma juumul mi ngi ñamantu.
Mi ngi ñam.
Bu ma juumul mi ngi ñamantu.
Day barkeelu.
Mais pas 100%. Parce que pourquoi pas 100%? Mu ngeeg masse bi. Mu ngeeg ma forme bi.
Dëgg la.
Mais doole bi liggéeyagu ko. Liggéey na forme mais liggéeyul doole. Parce que wax na ko léegi, nee na day ànd ak mbër. Sama copain lay àndal dem di entraîner ma. Mu ngeeg lépp. Mais li ma koy diggal daal mooy ñaari mbir yi ma la wax rek. Bis boo duggee salle, jéemal xam li sa yaram soxla nga liggéey ko. Parce que xam nga mënu ma la sant neel defal nangam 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 te liggéeyuñu. Mais li ma lay mën a conseil mooy man seetaan naa say bëre. Gis naa ni ngay taxawee, gis naa sa liggéey. Mais li ma la mën a wax, vivacité moom liggéey nga ko. Kooku amul sa demal maa ngi ñëw. Taf taf moom liggéey nga ko. Li ñu naan prib dip moom liggéey na ko quoi. Mais li nga xam ne moom la war a gën a forcer ci boppam mooy force.
Force.
Waaw, parce que booy xool combat yi muy bëre yëpp, day obligé teg fausse pied, fausse garde lay def. Parce que souvent ku def fausse garde ko yow nga gis rek munul am, amul force. Parce que booy xool ci mbër yi, ñi si def fausse garde bëriwul.
Bëriwul, dëgg la.
Bu duggee salle, na liggéey force. Parce que force suuf joxe force, suuf volume lay joxe, ponkal.
Dëgg la.
Mais boo duggee salle, na nga coucher lu bari, doo lu bari.
Te boo koy jàngat, mun nga ne li muy yëkkati weñ bariwul de.
Non, du nitu salle, parce que boo xoolee yaram bi xam ne du nitu salle. Kii nitu suuf la. Parce que dafa am yaramu salle ak yaramu suuf. Exemple, nañ ko jëlee ci cadre Reug Reug wala Modou Lo wala Boy Niang, bu ñu sumee ko da nga xam ne ñii ay nitu salle lañ. Parce que seen yaram yi dafa dagg.
Dafa musclé.
Voilà, dafa musclé. Bu ñu la wanee ginnaaw, maanaam dañuy tuuti nag. Mais boo jàppante ak ñoom, bu ñu fuggoo vider seen yaram ci yow, 100 kilos bi ñuy yëkkati salle moom lañ lay jox.
Nga bàyyee ko.
Waaw, moom tey bu doon exemple bu Yàlla defoon xéewal tey, bon, muy bëree ku ci mel ne moom mi quoi, bëree ku ci mel ne, bon, exemple laa joxe quoi. Ba bëree ku ci mel ne Boy Niang, exemple nii, moom muy bëree ku ci mel ne Boy Niang, au fait bu jàppee Boy Niang, combat bi jeex moom.
Dëgg la, bu ko jàppee mu jeex, xol bi sedd na.
Waaw, mais.
Ñu xaw bi sedd.
Mais bu ñu yàggee am benn 5 minutes, Boy Niang daan ko daan bu garaaw.
Ok.
Mais li ma lay digal mooy entraîner, bu la ci kenn nax, entraîner. Mbër yi ni ñuy def ci salle baaxul. Ñëw ci salle di yenu lu diis, te li ngay yenu doo ko lekk.
Dëgg la.
Ah, te tamit am na loo xamante ne bi daf ma naqari, foog ma déplorer ko. Waaye daf ma naqari, foog ma déplorer ko. Maa ngi jégalu na, xam naa temps bi ah.
Waaw, ñëwal tuuti rek. Temps bi moom daanaka.
Foog ma déplorer ko.
Émission bi moom faaw ñu yokk heure bi.
Sànq da nga ko ne pour mu yokk cere doole ñeex, parce que daa xaw a kii.
Dëgg la, xam dafa sedd moom booy.
Waaw.
Daa sedd loolu waay.
Waaw, man nii laa ko bëggee. Moom man. Lii moo tax mu neex ma man. Parce que mbëri ñuy def comédien pour lan la? Mbëri ñuy def comédien ci télé bi.
Ambiance.
Gis nga vrai athlète. Athlète vrai daa war a am dignité. Da ngay gis mbër bu dugg salle di fecc, di fecc bët bët, di fecc, ñi di ko tàccu, parce que mi ngi tuuteel boppam. Fecc pas boo def si sa yaram, wàññi nga, maanaam dagg nga cinq muscles yoo xamante ne bi dafa nekk ci yow. Moo tax ñu ne mbër booy bëree waroo fecc fecc bu bari, parce que da ngay vidéo.
Sa poids bi lay wàññi.
Waaw, nañu liggéey. Waaw, quant à loolu nag, yow maa ngi lay gërëm di la sant.
Dëgg la.
Xam naa nag tey moom xëy na dañ doon débrief rek, li ñu naan débrief.
Dëgg la.
Maanaam dañ doon laalantu rek.
Non, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aw ma lu ma la fay, parce que ku baax nga vraiment. Depuis Depuis bi ma la xamee ba léegi.
Ndeysaan, jërëjëf. Ndeysaan.
Vraiment tooguma ak nit wax ko say mbir, mu ne ma nangam, parce que waxtaan naa ak ñaari nit yoo xam du ma la ko wax nag.
Dëgg la.
Waaw, ñi ay ñu mag lañu ci journaliste yu mag lañu. Xam nañ la. Wax nañ lu rafet vraiment.
Maa ngi leen di nuyu.
Waa, di nuyu Boy Casa. Waaw, di ko wax rek na bëre. Di laaj nag ñi nga xamante ne ay naataangoom la ñu, am na solo. Parce que tamit toog rek te bëre woo arrangé wu ko. Te mbapat yi tamit dee ko def, parce que même bu dee yow rek yaa nekk sa kër aussi, dee ko def. Waaw, di nuyu sama yaay. Waaw, ma koy nuyu bu baax bu baax a baax. Parce que yore ay doom, seen papa teel a génn àdduna yombul.
Dëgg la, dëgg la.
Nga fexe ba sa doom yi ñëpp tekki. Kon sant Yàlla la.
Dëgg la.
Di nuyu sama jabar. Waaw, tey xam nga rek. Waaw, yaa ma tey moom moo nekk fii, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Di nuyu sa caméraman yi nga àndal.
Dëgg la, dëgg la.
Di nuyu Sangone.
Sangone.
Waaw, moom sama waay la, sama xarit la.
Ku baax, ndeysaan.
Waaw, di ko nuyu. Yow nag moom mention spéciale ah. Mention spéciale, di ñaan Yàlla suñu borom. Fi nga nekk nii, ëllëg Yàlla nañ la dégg feneen.
Amiin, amiin, amiin.
Maanaam dégg feneen bi boo ko déggee mooy waxuma nga jóge Proxi, mais Proxi gën a weesu.
Waaw, ñu àndandoo dem ci kaw daal.
Day nekk te affaire bi yemul fii rek ah.
Dëgg la, du yam fii.
Jaajëf.
Du yam fii, ndax ku ne xam na ni li ngay décortiquer nii yamul, doyul sax ci émission bi. Dafa mënul ñàkk rek ñu ñëw wan ko ñi nga xamante ni ñooñu ko yàgg a laaj, ndax mbër yi si bëri dañuy bëgg a déglu ku mel ni yow, di mën a bàyyi xel seeni kàddu pour mën di jëfe lu mel noonu, ndax bëri na mbër yoo xamante ni ay 200 000, 300 000 lañ leen di fay pour ñu dem salle, problème la, parce que boo saalu 200 yi sax la ñuy dem, ndaxte salle yooyu ku ne xam na ni amul ay moniteur, ñooy dem di yëkkatil seen bopp ay weñ. Mais bu ñu déggee li nga wax, même bu ñu dee saalu 200, dinañ mën a nekk seen moniteur bopp à travers li nga wax ni jàllale ko sur la télévision Proxi TV. Yow it ñu lay jaajëfal, ngay grand boo xamante ni ku oyof nga, ku ñàkk ñaan nga, ku nangu suñ talent nga. Wax dëgg Yàlla, na gars yi xaar bàyyi xel, parce que ñu ngi seen kaw, dal seen kaw. Ndiaga Sarr moom loolu du mën a ñàkk, ndax émission bi ci liy bax la, amul ruq bu sedd, fu mbër mën a nekk dinañ la seeti, def ay jéego war a waxtaan ak yow, ñu tàcc ràcc ak yow, teg rek bés muy jolli ci télévision Proxi TV. Ah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, di nuyu tamit suñu yaay ji nga xamante ni moo ñu dalal ak soxna si, moom it ku baax la, wax dëgg Yàlla. Ah, Boy Casa, daanaka waxtu bi jeex na, waxtu bi jeex na. Mais yow di ngay faral di jàng boxe booy boo amee ko?
Boxe waaw, Jigo daf may wax boxe depuis man sama deuxième combat kaaw la.
Mais que sa kaaw ne gars yi nañ dafa am looy diw sa loxo yi, xaw ma moo tax nga leen di dóor ñuy daanu.
Teel a xam fooy dóor rek.
Waa Casamance daa mel ni ñu ngi jàpp say combat de raxasu yi.
Dara nekk si dara. Teel a xam fooy dóor nit mu kaaw rek la.
Parce que dañuy gis boo dóoree rek mu kaaw, nekk fa sax ngay dóor ak a dóoraat benn dóor rek.
Man ma dóorantu, damay dóor. Waaw.
Da ngay dóor.
Damay dóor, du ma dóorantu.
Kon ñi pare pour jël sa combat nañ waajal.
Waaw, Jigo daf ma teteel si lu bëri tamit si boxe. Waaw, daf may taxal gaan di ma wax ni lii ngay dóor, lii mooy kaaw nit.
Dëgg la.
Góor bu taxaw fi nga ko dóor mu faible. Loolu yëpp jàng nañ ko, wax dëgg Yàlla. Mais waneeguñu ko si làmb ji.
Waneegoo ko ci làmb.
Waaw, il faut gars yi may ñu sax ñu mën kaa wane tuuti.
Te ci kan nga ko bëgg a wane? Ci say morom.
Si gars yi rek.
Ndeysaan, léegi lan ngay tàggatoo, ndax émission bi waxtu bi sax jeex na. Ah, di wax directeur bi tamit nañu ko yokkal, ndax amateurs yi ak téléspectateurs yi ak fans yi ak soppe yi ñi ngi ma koy demandé, nañ yokk temps bi. Ah, di lancer tamit appel sponsor yi, nañu jàppale télé bi, ndax ci réew mi lañ koy defee, ay doomi réew mi ñoom ñoo koy def. Kii def émission bi doomi réew mi la, borom télé bi ak techniciens yi ñëpp ay doomi réew mi lañ, te yaakaar naa ni kuy wàll yaan yi sa kër daa tëggul.
Loolu leer na Ndiaga. Yow Yàlla la Yàlla bàyyi fii ba si kanam a kanam a kanam a kanam kanam. Yàlla def la punkal mu journaliste yooyu noonu. Waaw, ba nga xam yaa xam foo bëgg, Yàlla na fa Yàlla égal.
Amiin, amiin waay.
Waaw, di gërëm tamit waa Proxi bu baax a baax a baax a baax. Sa ñi nga àndal waa ka maa leen di nuyu bu baax a baax, di ànd ak di nuyu ku ma àndal ni daam.
Dëgg la.
Di nuyu gërëm waa Alaaji Paate bu baax a baax a baax a baax. Ndax dañuy wax ni fecc mu liir bu fu neex rek ndey jaa jàpp.
Ndey jaa jàpp ca mag Léegi nga dégg olof de.
Si mbagg ya, waaw. Te ñooñu dañ maa teete bu baax a jabar mbabar ba dañ maa teete.
Ndeysaan.
Ma aw ma seen fay pa mère, jigéen, góor, ñëpp maa ngi di gërëm. Di gërëm autorité, képp koo xam ne mos nga yëkkati seen dërëm, su ma limee day kii te émission bi mu ngi jeex.
Dëgg la.
Képp ku yëkkati dërëmam ne am préparé combat bi ak ku koy waaj a def, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax. Di wax ni Casa benn produit boo xam ne daa tàmbale si rente fu mu teg bëtam. Waaw, kawe na.
Dëgg la.
Nañ génn ñëpp jàppale ko. 100% Kër Massar. Buñ ko wax nii si fla fla nii. Na dëggu seen biir xol. Ñu jéem def 100% ndax gars Kër Massar amul benn ku ko populaire si dëkk bi.
Dëgg la, te yaa ngi ci 100% bi.
Te maa ngi 100% bi, waaw. Nañ jéem génne lu ne si xol bi, ñu def ko à 100% parce que Pikine, Guédiawaye, Diamaguène ëpp ñooy nit.
Dëgg la.
Nañ jéem def masse, képp ku am combat ñi jéem à 100%. Yaakaar naa ne promoteur bu gis loolu si stade dootul bàyyi mbër Kër Massar. Dootul bàyyi mbër boobu, te boobaa di nga gis ay mbër yi fayeeku ay millions si Kër Massar. Waaw, di lancer appel tamit.
Kon yow fayee ko go million wala?
Ay millions laa wax, ay
Yow la moment bi yaay fayee ko million wala fayee ko?
Non, laaj ma la nga fayee ko sax, laaj ma la may fay, mu laaj may fayee ko, ay millions laa wax. Waaw.
Déggoo lu ma la wax, mun dala ne carrément moom du dem mbapat. Mais kon am na lu mu yor.
Am na lu mu yor.
Di gërëm sama yaay bu baax.
am na lu mu toogaal.
Am na lu mu toogaal.
Di gërëm sama yaay bu baax a baax ak suñu waa kër.
Jërëjëf.
Waaw, ndax am na benn caractère bu ma mel suñu biir kër, mais du question dama tàng wala lii. Ma am kersa si nit, ma mun naa toog nit nga kii dafa bon.
Dëgg la.
Du mu bon. Yàlla xam na ne kersa la, sa kersa boobu laa am.
Dëgg la.
Waaw, di gërëm ñëpp, Waaw, di gërëm Abdou Dieye da ko dem ko sonn tal si man. Fu may déplacé fu ne rek.
Ma fàttali la Ibrahima Dikko moom ku ko fi
Waaw, foofu ñëpp laa ñëw fans club, après dama fay ñëw naan.
Ayca, waaw.
Ab fépp may déplacé, Abdou Dieye daf may nemmeeku fooy jëm ak fay def ni ma nekk. Loolu ku la yëg rek moo ko mën. Waaw, ba léegi bu may ñëw nii rek may rappelé teel a dem affaire di ma wax lu mel noonu. Ibrahima Diko muy ku ñàkk yaa tamit nekk fans club di béy waaram.
Grand bu baax, grand bu baax ak maa bëgg.
Waaw, Malick Yade, Malick Yade kooku ñëpp la bëgg, xolam ba set. Malick Yade ay ñoom mun na ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Madieye ñoom Ibou Dieye ba téer bu neex loxo bi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di leen gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Jaara koo xam ne maa ngi yor sànceem tamit mu def si loolu ak loolu di ma jox xaalis bu bëri may liggéey këram. Waaw, man maçon laa. Mais ma jox xaalis bu bëri. Xool ni mu ngi tardé, xool tardé wul, waaye saa mu ko laajee xaalis mu yëkkati jox ma. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaw.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène moom yàlla ko mayal, yàlla may ndam bu sedd guy ko su may wax si moom sax.
Ñun de duñu wax amin moom. En tout cas am na combat.
Yow wax nga amin bu yàgg si biir xol ndax kooku mooy mbër yi, mooy mbër nit ñi. Eumeu Sène ku ne man du soo mbër rek.
Ndeysaan.
Da ngaa wax lu nekk sa xol rek.
Jërëjëf.
Eumeu Sène ñëpp ko bëgg.
Ndeysaan.
Ñëpp ko bëgg, yàlla ko yàlla lafal cat rek, yàlla ko may ko ndam bu sedd guy.
Dëgg la.
Si kaw laa dëgër.
Ndeysaan.
Incha allah.
Jërëjëf mbokk yi, ki daaneel kàddu googu mooy di Boy Casa, le grand champion nekk écurie Tay Shinger. Moom lañ doon defal émission bi di jàmmaarloo ak ki nga xamante ni coach la muy Baye Zal, nekk koo xamante ni xam-xamam yaakaar naa ni sell na, mucc na ayib loolu. Mbër yi nga xamante ni ñooy dem saar rek jóge seen kër rek daw yëkkati ay 50 kilos jëm kaw, buñ déggee lii war nañ ko mën a bàyyi xel, ndax mbër boo ñëwee ci salle da ngaa war a def réveil musculaire pour mën a yee say muscle ñu mën a développer, nga ànd ak moom di entraîner ndànk-ndànk. Comme ni mu ko waxee, boo nekkee 80 kilos jëlal 40 nga liggéey si, di nga am doole, di nga am masse. Fii lañ leen koy joxee gratuit sur la télévision Proxi TV. Tey bu doon yeneen télé yii nii dañ koy jéem a dagg ak a teg nee parce que da ngeen ciy jariñu, mais ñun yéen a tax ñuy sonn, yéen a tax ñu nekk fi, rawatina amateurs yi nga xamante ni làmb rek lañ bëgg. Di ci bégal sama paa yi nekk cité Castor Sotorak. Man dama am ay fans club pa troisième âge bi. Troisième âge bi bu 21h jotee lundi dootuñu dallu, te ku ne xam na ni mag dafa war di teel a tëdd. Saa su ne ñu may woo di ma ñaanal, damay jël nuyoo bi teg ko ci sama loxo papa Njoogu Jéen, nga xam ne fu ma romb mun ma Ndiaga Sarr démb seetaan naa la de, waaw kontaan. Loolu buñ ko gisee wax dëgg yàlla di ko dégg mbégte la ci ñun papa. Ah, ñi ngi jël nuyoo bi jox la ko sama papa Njoogu Jéen, délégué quartier, délégué de quartier cité Castor Sotorak, nga joxal ma ko sama paa yi nekk foofu yëpp, ñoom pa Balla Ndoy, suma papa Sidi Lamine Thiam ak suma papa pa légal, ñoo noonu laa fay jot cité ak pa yi nekk foofu yëpp. Di leen ñaanal gudd fan ak wér. Am na loo ma waxoon nag Pa Ndiogou Diène, après dinañ ci wax man ak yow. Kon gars yi ni lay demee saa su ne chaque lundi 21h, Ndiaga Sarr ak ay invité am mbégte kontaante bu baax a baax. Di jaajëfal tamit waa diaspora bi, ku si mel ni Ibrahima Seck. Ibrahima Seck mi ngi ba Italie, bëgg ma loolu, di ma defal lu nekk. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. L'international boobu nga xamante ni ci Sadio Mané lay roy, ah boo royee Sadio Mané wàcc nga ndax doomu réew mi la. Kon ñu ngi lay ñaanal gudd fan. Waaye tamit suma xarit, sama doomu ndey muy Bébé Saloum, ñi ngi yëkk li nga xamante ni moo jot a am ci moom. Ñi ngi ñaan yàlla, yàlla teggil ko ko, ndax il paraît que dañ ko wax dañ ko arrêté. Liñ ko arrêté nag ñun xamuñu ko, leeruñu ko, te ku ko xam-xam ni Baye Fall la, ku ko xam-xam ni taalibe Sëriñ Abdou Karim Mbàkke la. Invité naa ko fii si télé bi ñu waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu ci wàllu làmb. Àdduna yëpp bëgg ko. Maa ngi koy ñaanal fa mu nekk, yàlla na fa jógee ci nu mu gën a gaawee ñëwaat ci société bi. Ah, di ko ñaanal kull koo xamante ni yaa ngi fa, ñoom saa bokkal ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Serigne. Ah waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ñu dellusiwaat, ndax dañoo bokk ci làmb ak Bébé Diène. Ñoom ñëpp dañoo bokk te geenu golo nu ñu koy waxee gudd na, mais loo ci laal Baye Sall, ah borom yëg ko. Te ñoo ñëpp dañoo bokk ci ñun, bokk ci làmb. Bébé Saloum, yàlla na la yàlla indiwaat ak mbooloom ñoo xamante ni ñi ngi foofu. Man su ma soyoon ci réew mi prison sax dootul am, ndax ñu xañ la sa liberté dafa nekk loo xam dafa méttee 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 métti. Ah, yàlla na leen yàlla indiwaat ci société bi. Am nañ mbégte kontaante te xam ne doyaluñ ci émission bi, ndax ñaar ñiñ dalal kenn ku ci nekk ndaanaan nga. Waaye du nuyoo sama technicien bi nga xamante ni moom gentleman la def, muy Fallou. Maa ngi koy nuyu bu baax di kontaan ci yow ak ki nga xamante ni mooy El Hadj tey Malick tey moom mooy ñëw, El Hadj moom tey dafa daw. Daam maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu Ibrahima di ko séeri Maam Jaara, di la ñaanal gudd fan ak wér-wér. Kon Baye Sall, am nañ mbégte kontaan te yaakaar naa fàttewuñ dara. Proxi TV sa kaw sa kanam de. Jàmmaarloo chaque lundi 21h. Kon gars yi jërë ngeen jëf.